Wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammad allazi jaxaltahu rahmataka lil alamin wa jaxaltahu miskal xitaami li zahiril mursalin wa baad. Mbokk yi ñuy seetaan te di ñuy seetaanee fii ci DTV ci seen émission bi ñuy tuddee Ëttub Lislaam, dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan ak yeneen i gan. Di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di leen ci ziyaara, di leen balu aq, di leen baal aq, di amaat yéene bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi. Te xam ngeen ni ñu ngi leen doon dig na leen bu ñu Yàlla mayee fekkeek tal, danañ fi toogaat ak beneen tomb waxtaan ak yeneen i gan. Yàlla may nañu fekkee nañ ko, tal nañ ko, ñu ngi koy sant ci loolu xatta yarda. Tey ñoo ngi fas yéene seq ak yéen ci tomb waxtaan boo xam ne ñi ngi ko dippee al masjidu dawruha fil islam maadiyan wa xaadiran. Loolu mooy lan? Jàkka rolam ci lislaam démb ak tey. Mu doon loo xam ne lu am solo la, parce que jàkka mooy définir dundu doomu aadama, surtout jullit. Lépp ci lañ ko daa defee démbi lislaam, kon it tey mel na ni léppam dafa daganoon ñu def ko ci. Histoire lu mu fàtte fàtte du fàtte ne yontu Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaam moom mooy suñu royteef. Te jàkka ja ca la daa defee li muy def yépp, ca la daa décréter guerre yi, ca la daa régler problème mu réew mi, ca la daa régler, ca la daa régler ba ila masha Allah. Rôle boobu it soo ko toppee histoire noonu la ñu ko saxalee, feeñalal ñi masjidu Nabawi boo nekk foofu ci Madinatul Munawwara, mu doon jàkka joo xam ne ju am histoire la. Andil ñi jàkka fële ca Al Azhar, mu mujj nekk soppeeku di université. Andil ñi jàkka fële ca Xayrawaan, andil ñi jàkka fële ca Al Umawiyoona, mu doon ay jàkka yoo xam ne ma yenn sa taarix fala yastati an yenn sa salika. Histoire lu mu fàtte fàtte mën te fàtte luñ mel. Kon loolu it dafay doy ab nattuwaay ci ñun ñu xam ne jàkka slogan la bu mag, symbole la ci symbole l'islam yi. Waxtaan wi nag ñi ngi ko fas yéene seq ak suñu rakk di suñu xarit imam Ahmad Sow, mu dëkk ci Tëngéej, moom ngeen jàkkaarloo ni mu doon jàngkat di gëstukat, mu comp ci jotam wuy si, ñi ngi koy masaw ci coonoy déplacement yi. Di ci toftal suñu wëlëre di suñu xarit imam Mansour Sall, mu nekk fii ci masjidu jaamie bu asalem bii nga xam ne ñooy suñuy imam tey. Tey di koo xam ne moom it gëstukat la, imam la bu ñu ràññee, mu comp ci jotam wuy si ñu. Di ci toftal suñu wëlëre ba tey suñu xarit imam Youssouf Abdourahmane Ka, di imaamu ratib ci jumaa yi Sicap Mbao, moom it ñu miin ko ci kër gi, miin ko ci plateau yi, mu comp ci jotam wuy si ñu. Tey gannaaw bu ñu leen présenté suñu gan ñu baax ñu tedd ñi, émission bi ñu ngi ko fas a waxtaanee définition lan mooy jàkka, maanaam ban jàkk, ban rôle la jàkka mën a suyee ci suñu dund tey ak palaasu jàkka ci lislaam. Ñaareel bi, bëgg nañ xam participation jàkka ci jàkkaarloog lajjate gi am ci wàllu ay xalaat ak i jikko ba yóbbee ñi ci wàllu tataruf, muy extrémisme. Ñetteel bi, ndax jàkka ci boppam mënees na ko exploité di ko waxtaanee wàllu politique? Bu fekkee d'accord nañ ca loola, lan mooy womma nit ki ba mu soppi min baru jàkka di ko politique? Ñeenteel bi, lan moo waral jàkka tey rôle ba mu doon suyee démb ci lislaam mu mel ni rôle boobu daf ko ñàkk, dafa dellu gannaaw buñ ko sañee wax? Lu waral loolu? Laaj yi moom lañ fas yéene seq ak suñu mbokk. Imam Ahmed, gannaaw buñ la nuyoo siyaare la, ñu ñëw ci yow. Bëggoon nañ boo nuyoo mbokk yi nga defal ñu ak leeral ci ban rôle la jàkka mën a suyee ci suñ dund tey ak palaasu jàkka ci lislaam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateur ak téléspectatrice u DTV, di la nuyu yow mudir Cheikh Tidiane Bitèye ci juhud yi nga xam ne yaa ngi koy taxawee. Di nuyu suñu mag, suñu kilifa, al imam Youssouf Ka. Mag la ci ñun, kilifa la ci ñun, ndax kenn la ci suñu mag al imam Idrissa Sow. Kon imam Youssouf suñu kilifa la, suñu mag la, suñu imam la, suñu professeur la, suñu lépp la. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, yokk wér gi yaramam, guddal fanam. Di nuyu imam Sall bu baax a baax a baax.
Di nuyu ki nga xam ne moom laa àndal bi may ñëw, muy sama xarit Daam Njaay, jógee Tëngéej ànd ak man. Mudir, question bi nga posé, waxtaan wi nga teg muy waxtaan wu ama ama am solo. Wax nga ko ci bi ngay mbëbëstal, ne nga jàkk moo doon jouer lépp. Kon li ñuy wax muy baatu jàkk sax ci arab masjid, xam nañ ne moom ak sujud ñoom ñoo bokk mustaq, mu ngi jóge ci sujud. Sujud mooy lan? Sujud mooy nit ki buy julli fi muy teg jëwam. Jàkk nag place bi ñu tuddee ko masjid, fi ñuy sujuude. Loolu mooy lan? Parce que sujud moom mooy position bi nga xam ne mooy gën a am toroxlu ci jullikat bi. Aqrabu maa yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajid. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na jaam bi fi muy gën a jegee boroomam mooy fi muy sujuude. Loolu la Qur'an wax, wasjud waqtarib. Léegi nag ni nga ko waxee oustaz, mën nañ ne al masjid ramzun li shumuliyatil islam. Jàkk symbole la buy wone globalité l'islam, ne l'islam diine ju global la. Loolu bu ñu jàngatee jàkk rek dañuy xam ne ndekete yoo l'islam diine ju global la. Mais doy na ci xam dayo jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee jóge Màkka ñëw Medina, li mu njëkk a taxawal mooy jàkk. Fa gëleemam gi gooroon, mu ne fii mooy kër gi. Ba mu ñëwee dafa laajte ñan ñoo moom marbat bi. Marbat bi mooy fi ñuy weeree ay tàndarma. Mu nekkoon terrain bu yaatu, espace bu yaatu. Ñu ne ko lii de ñaari xale yu jirim ñoo ko moom, Sahl ak Suhayl. Mu ne woowal leen ma Sahl ak Suhayl. Mu ne leen jaay leen ma terrain bi, dama koo bëgg def jàkk. Sahl ak Suhayl ne ko déedéet yonent bi, dañ la koy may. Waaye mu bañ, mu ne terrain bi da ngeen ma koy jaay. Loolu ulama yi jàngati ne li tax mu def loolu, nanguwul ñu may ko ko, dafa bëggoon am autonomie boppam. Mu nekk loo xam ne jullit ñépp a koy bokk. Kenn du mën a taxaw ëllëg ne fii maa ko moom, wala fii suñu palaasu maam la woon, wala nangam ak nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bi ñuy liggéey jàkk ji, taarix seede ci loo xam ne nii mashhadun faridun min nawihi. Parce que moom ci jëmmu boppam dafa investiroon bopp, dafa investiroon bon ci liggéey bi moom ci boppam. Bàyyiwul saxaaba yi rek ne saxaaba yi liggéey leen jàkk ji, mais dafa summeeku takk laxasaayam bokk ca liggéey ba. Taarix yaxal loolu, téere siira yi yaxal loolu. Kon muy parce que xamoon na ne jàkk ci la mën a defee lépp lu mu mën a def. Mission wam pour mu jàll ci jàkk la koy defee. Li ma wax sànq ne al masjid ramzun li shumuliyatil islam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkam du woon rek pour julli kese, bu paree pare na ci, déedéet. Waaye jàkkam moo nekkoon tribunalam, jàkkam moo nekkoon fi nga xamante ne mën nañ na tey mooy camp militaire am, parce que juyuus yi bu leen doon ñaax pour ñu dem wala ñuy préparer guerre, foofu la leen doon joxe seen lettre de mission, mën nañ ko tuddee loolu. Jàkkam tamit shura, li nga xam ne mën nañ ne assemblée nationale am ca jàkka ja la woon, mën nañ ne primature am ca jàkka ja la woon. Kon lépp lu mu doon doxal, même blessé de guerre yi sax, daf ne woon nañ leen defal ay tente ñu nekk ci biir jàkka ji, bu ko defee moom bu leen di rendre visite, loolu mën a yomb ci moom. Waa ahlu suffa tamit, ñi nga xam ne amuñu woon fu ñu dëkk, wala ab doxandéem bu jógee fële wala nangam, jàkka ja moom moo ko doon accueillir. Mu nekk kër la, kër daal goo xam ne ni kër gu yaatu la woon, nga xam ne ay mission wam lépp ak lépp ci la ko doon defee. Kon ci tomb boobu oustaz, mën naa ne loolu laa ciy doyloo, bàyyi sama mag imam Youssouf ak imam Sall. Jazakumullahu anna xayran.
Jërëjëf oustaz Ahmed Sow. Buñ la déggee mooy feeñalal nga ñu ne jàkka ñu ngi ko teqantalee ci sujootukaay. Te yonent salawaatullahi wa salaam moo wax ñu nit ki fa muy gën a jege boromam mooy jamono bi mu rëppeelu jëxam ci suuf, amul leneen lu dox diggante moo boromam. Su boobaa nga ne jàkka nag, borom bi it wax na ci alquran ne sujootal nga jege sa borom. Nga ne dafa nekk loo xam ne Dafay dikk di firi l'islam ni mu doone diine joo xam ne dafa globalité. Loolu la jàkka di firi. Dafay di nga wane yonent bi mu gàddaayee ñëw Madinatul Munawwara, loolu it firnde la ci lam njëkk a préparé. Du kër gum taxaw dara, jàkka la njëkk a préparé. Jënd pàkk bi ci ñi ko moomoon, Zaalu ak Zuayl, ñu pare woon jox ko ko addiyam, mu lànk loola. Lu mu ci doon bañ pour nit woote ëllëg ne sama moomeel la, comme ni muy xewee parfois ci suñu réew yi. Léeg-léeg nga gis ku xëy bloqué jàkka pour ne samay maama ko moomoon wala sama bàyyee ko tabaxoon. Loolu la yonent bi doon moytu. Yonent bi salawaatullahi wasalaam moo feeñal nga ne am na ci cër boo xam ne histoire lu mu fàtte fàtte du ko fàtte ba ñu tabax jàkka ji, mu participer ci encore. Mu joxoon ihtimam jàkka importance bu toll ni ci la daa jàllalee lettre bi ko Yàlla jox, da ko jotalal, ci la ko daa joxe. Mu joxoon jàkka it wane ne place la boo xam ne bii ci la daa attee doomu aadama yi, muy mu mën ko tuddee tribunal tey. Mu defoon ko place boo xam ne ci la militaire di guerre yi daa nekk, ci la leen daa préparé di leen ci takkal ay raaye. Mu defoon ko place boo xam ne ci lañ daa def diisoo buñ bëggee def mbir buñ mën nañ ko nat gam-gam rek ensemble bés na ki tey. Mu doon place boo xam ne ñiñ blessé ci guerre yi buñ ñëwee daf leen fa daa wutal fuñ toog, mu mën leen di surveiller ba xam seeni faj ak seen xaala. Mu mel ni ahlu suffa it feeñal nga ne amoon nañ fa jéeg nekk, waaye mu mel ni ay duxandeem yu amatuñ fuñ jëm. Kon buñ la déggee mooy jàkka ramsul xayaat lil muslim, mooy loo xam ne dafa dikk di sëmbale dundab jullit. Tey Imam Mansour, ñu ñëw ak yow encore ci laaj bi. Bëggoon nañ xam loo ñuy jox ci jàkka, rôlam ci suñu dundu tey.
Ñu ngi sant Yàlla, julli ci rasulullahi, nuyu la yow Cheikh Tidiane bi tey mudir, yow mi nga xam ne yaa ñu may occasion ñu teew ci lii waxtaan ci. Bi ñu ko waxee, waxoon nañ la ne tomb bu am solo la ñu war a waxtaanee la, ndax mel na ni lii ci Ahmadou Sow wax lu ci bëri amatul ci jamono bi. Ñu ngi koy nuyu moom Ahmadou Sow, ci ni nga ko waxee rafet na, du ñu def lu dul dëggal la, xëy na jéem a am rek luñ ci sof. Waaye nuyu imaam Youssouf Ka, ñu yàgg di fekkee ay jataayam, mu ñu daan fekk sax ci université boobu, ñun ñu ngi nekk ci cadre étudiant. Li mu wax yëpp la ñuy dëggal, waaye comme rôlu jàkka ci bésu tey jii nga ñu laaj, dañu wax ne dafa mel ni lii mu wax yëpp dindi nañ ko ci loxo jàkka.
Amatul.
Amatul. Dama ciy joxe ñaari misaal, am na ñu koy jéem a saxal ba tey mais bëreetul. Dama ciy joxe ñaari misaal. Dama toog ci débat bu mel nii ak kilifa gu mag ci réew mi, bokk ci këru diine. Ci waxam mu ne bu ñuy takk sëy di ko yóbbu ci jàkka ja, jullit yi dañ ko roy ci chrétiens yi. Mu ne chrétiens yi ca Saint-Louis ñoo ko doon def, ci ñoom lañ ko royee. Ci wax bi déggee nañ ci ne yonent bi lépp lu mu daan def ci jàkk ji la ko daan defee. Kon takk sëy yi sax ca jàkk ja la ko daan defee, jullee néew yi tamit ca jàkk ja la ko daan defee, même ba ca dars yi, daara ji ci jàkk ji la war a nekk. Toog ci jàkk ji am na lu muy def, xam naa bu ñu demee ba ci kanam dinañ ko wax. Loolu muy benn cas. Beneen cas bi man mii la dal personnellement, bi may soog a jógee université ak ni jàkka ja meloon, ñëw fii ci jàkka ji, am lu ma xawoon a tàmm, mooy su ma jullee ba pare rek génne benn jukki alxuraan jàng ko balaa may jóg. Dama ñëwee ci jàkka ji di jàng sama jukki, eggul sax ci digg bi, am ku ñëw ne ma jógal, dañuy tëj jàkka ji. Ma ne ko ah, jàkk dañ koy tëj? Mu ne waaw, bii dañ koy tëj. Loolu mu am ci ay jaar-jaar yu doy waar yoo xam ne dama may lijjanti kan moo santaane pour ñu tëj jàkk ji. Jàkk yi léegi dafa am lu ñuy tuddee commission de gestion bu uuteeg imama bi. Commission bi di dogal, te li muy dogal du ko teg ci principe bu diine. Imama bi moom daanaka daf fi mu nekk rek pour jiite julli juróom yi ak farata yi, moom loolu moo ko yitteel, li ci des yitteelu ko. Kon li nga xam ne foofu la jàkka tollu tey, ci li ëpp ci jàkka yi nag laay wax, mooy lii ma wax, mooy nangu nañu Rôle yi jàkka waroon jouer yëpp, li ci yonent bi doon def yëpp amatu ci. Tey tudd na shura. Shura moom xanaa jullit yi am seen waxtaan bu ñuy waxtaan seen biir, te même bu ñu koy waxtaanee seen biir, seeni réunion du ñu sawar sax ci def ko ci jàkka ji. Ñu ngi naan nañ seeti ban kër diw lañ koy yóbbu, moo leen di gënal ñu defee ko ci jàkk ji. Mi ngi wax ne affaire militaire ci jàkk ji lañ ko daan doxale, loolu moom xalaatatuñu ko. Même ba ci exécutif bi, parce que yonent bi salaay salaam nekkoon na koo xam ne Médine suñ doon wax ne dawla la, dañu wax ne moom mooy raïs bi. Kon moom décision yi mu doon jël ci wàllu doxal société bi, muy exécutif sax, ci biir jàkk ji la ko doon jëlee. Waaye loolu tey dëgg-dëgg nangu nañ ko ci loxo jàkk yi. Daanaka am na sax jàkk yoo xam ne kenn sañatu fa jàngale alxuraan, sañatuñu fa def daara pour ñu jàngale fa alxuraan. Ba bu ñuy dem bay wax ne kon même takk sëy sax waratuñ ko def, ba bu ñuy jullee néew sax dinañ fexe ba du dugg ci jàkk ji. Kon li nga xamee ne moom la amoon, jàkk dëkkuwaay la woon. Waa axlu sufa dañu dëkkoon ci jàkk ji, waaye jàkk hôtel la woon, ndax ki jóge ci beneen dëkk ñëw ba egsi ci dëkk bi, balaa muy dugg ci fenn, ci benn kër wala ci benn fu mu mën a jaar, dafa daan wàcc ci jàkk ji, dallu fa ba ay mbokkam wala ñamuy seeti xam ne mu ngi fi, ñu wan ko yoon mu soog a dem. Yooyu yëpp rolu jàkk la woon, te jàkk nag waroon na mën a taxaw ci loolu. Waaye fi mu toll nii, ci jamono bii ñu nekk, xëy na ay benn benn dëkk yoo xam ne du ñu tëj jàkk ndax loolu mooy li ci jiitu, mooy jàkk ja ca Médine amuloon tëjuwaay. Jàng nañ ci taarix ba tàyyi yonent bi am jafe-jafe ak njabootam, génn dem tëdd ci jàkk ja. Waaye bu fekkee ne jàkk ji buñ jullee ba pare, ni ko jëlee ci sujjóot mu dellu ci julli, léegi loolu rek ci des. Bu dee saa buñ jullee ba pare tëj jàkk ji di xaar beneen heure julli pour tëjji ko, kon dëgg-dëgg rôle bi nga xam ne moom la jàkk amoon ci ginnaaw, dañuy wax ne tey lépp nangu nañ ko ci loxoom. Jàkka daal la fa des mooy baatu sujjóot boobu, mooy dinañ fa julli julli juróom yi, dinañ fa julli jumaa bu dee jumaa la sax, ndax jàkk yëpp duñ jumaa. Bu ñu paree ci loolu tëj ko. Am na jàkk yoo xam ne bu ñu waree takk sëy, dañ naan bu ñu ko takkee ci biir jàkk ji coow day bëri, nañu génn ci ëtt ba dem takkee ko fa. Te loolu foog naa ne ci décision yu mag yi nga xam ne jàkk moo ko moom, foog naa ne ci jàkk lañ ko waroon gën a defee, ba pare yaraale nit ñi, ba nit ñi bu ñu ñëwee ci biir jàkk xam nan lañ fay toogee, ba lañ ciy bañ duñ ko fa def. Waaye léegi dañ naan ni ñu génnee nit ñi pour ñu bañ a def ci jàkk ji luñ fa warul def. Foog naa foofu la jàkk toll ci jamono.
Jërëjëf imam Mansour Sall. Imam, bu ñu la déggee feeñal nga ne d'accord nga ak ci li nga xam ne Ahmed Sow wax na ko lépp, mu doon loo xam ne ñëpp d'accord nañ ci, yaakaar naa. Wane nga ne garaat yi mu takkal jàkka noonu nga xam ne moom la yore woon démb, dañ ko summil tey. Buñ la déggee nga feeñal ne jàngale moom amatul ci jàkka, te dañ ko daa def ci jàkka ja. Yonent bi dafa saxaaba yi fa lañ daa jàngale. Jàkka fa lañ war a jullee ab néew. Jàkka wane nga ne léegi li xew mooy julli pare tëj. Nga joxe ci misaal mu la dal, laata ngay pare sa jukki alxuraan, kiy tëj jàkka ji taxaw na la génnal, dañuy tëj jàkka ji. Suura mooy li ñuy diisoo, nga ne léegi amatul ci jàkka, wala boog bu nit ñuy diisoo seen soxlaay bopp la, te dañ koy wutal geneen kër gu ñu dem. Li yonent bi daa def exécutif, nga xam ne décision yi foofu la ko daa jëlee, jàkka jëlatuñ fa benn décision, wala boog du décision bu concerné wala jàkka ja. Wax nga ne bokk na ci li gën a indil jàkka problème tey mooy commission yi ñu formé ci biir jàkka. Commission boo xam ne imam bi dañ caa yëlëb loxoom ba wan leen na leen yéen li ñu leen soxlaa mooy takbiratul ahram, asalaamaaleykum, jeex na. Mais amu leen xalaat pour doxal jàkka ji tam, am xalaat doxal julli julli gu sell, nga jëm ci sa borom, nga nangu mu yóbbu la. Bu paree sa digganteeg borom nga woon ko ne ko doyuma ci li ci des. Dëgg-dëgg kenn warul mën a dégg luñ mel. Waaye kon mel na ni buñ des déggee feeñal nga ne jàkka sérieux problème la am tey. Problème boobu nag damay bëgg ñi ñi seetaan ñu nangu ne nañ ko def ju ne nañ ko wax a koy jëkk. Te ñun ñi moom jàkka yi ñoo war a toog nangu ne am nañ problème. Mais suñu ko keneen waxalee, nam koy waxee du baax, nam koy réglé du baax. Kon nañ nangu ne am nañ problème ci jàkka yi, ñu mën a taxaw jéem ko réglé. Li nga junj nii léegi, man dama ci d'accord yow li ëlfi sababin wa sabab. Man mënuma d'accord man ñu tànn la nga nekk imaamu ratib, wala ñu tànn imaam Yusuf mu nekk imaamu ratib, ñu doyloo ko suñ digganteeg suñ borom. Xam ne kenn ku ne sa digganteeg sa borom ka nga fay teg koo war a seet lay doon.
Ñu ne ko yow kat doy nga ñu suñu diggante ak suñu borom ci awqaat yëpp. Bu paree ñu yëlëb loxoom ci ne ko li ñu séq jàkka ji war koo doxal doyuñu ci. Ay kooku lan la mën a nekk? Kenn mënu ko dégg. Ko defee moo andi problème yi nga dégg ñuy xew ci jàkka yëpp. Comité de gestion yooyu di xew. Mooy dem ba nga xëy jàkk sax dem ba yegg ci ñu war koo tëj. Ndax ba comité de gestion amee rek dafa am ay parparloo. Ñii farak imam bi, bilal bi farak kii, ñii farak kii, mu andi ay kuréel yoo xam ne amul cosaan ci jàkk. Tey imam Youssouf, war ñu ñëw ci yow ak même question bi. Jàkka démb ak tey. Bëggoon nañ xam rôle jàkka tey ci suñ ban rôle la jàkka war a suyee ci suñ dundu tey.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fil axirin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa xiinin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Di jiital ci nuyu bi al ax, comme ni ko ñëpp defee, al mudir Cheikh Tidiane bi tey rafetlu taxawaayam comme ni ko ñëpp rafetloo. Defe naa Sénégal yëpp rafetlu nañ taxawaayam ci liggéey bi. Di nuyu suñu mbokk, suñu xarit, suñu wëllëre, wax ni wax dëgg wax na dëgg, jotaay yàgg daa nañ ko bokk, yàgg na, Cheikh Mansour Sall. Di nuyu suñu rakk tey, di kontaan lool ci nekk gum ne suñu rakk, ndax dama ko xam bu baax, xam ay magam, way juram di suñu way jur, di góor gu baax goo xam ne léppam dafa jeex tàkk ci lislaam.
Alhamdulillah.
Ndeyam ak baayam yëpp. Waaye benn bis wax jul dinaa ko wax pour ñëpp jariñu ci. Moo mos a dégg papaam, te du nitu caaxaan, mu ni ma: "Oustaz Ka." Ma ne ko, mu ni: "Man de damay sant Yàlla, sama njaboot musuma am ci ñoom lu ma naqari."
Alhamdulillah.
Wallahi papa moo ma ko wax. Kon ñii ay tànneef lañu. Ko sa papa di mag jëmm, xam naa romb na 70 ans jëm 80, seedeel la loolu ci foo nekkul.
Alhamdulillah.
Kon ñoom alhamdulilah am na lu Yàlla lu leen Yàlla may. Yàlla na Yàlla saxal leen dëggal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Seede boobu faaw ñu seede ko pour yeneen xale yi. Oustaz, dégg nañ wax ji comme niñ ko waxee rek, li suñu rakk wax, oustaz Imam Ahmed, suñu voleur, dañ koy confirmer 100%. Niñ ko waxee rek lañ ko gisee, noonu lañ ci d'accord. Damay wax ni jàkka buñ ko doon xool, dañu ni jàkka dafay symboliser benn société bi l'islam, maanaam mujtama musaghar la boo xam ni ca lañ war a jëlee forme bi nga xam ne ci la société bu mag bi di doxee. Jàkka élément la boo xam ne dafay d'abord boole. Bu boolee lay tax mbooloo mën a dem mu def ko mooy tànn njiit. Njiit loolu itam ñu déggal ko, nangul ko, feeg nag mi ngi tegu ci yoon la tax ñu fal ko. Bu juumee ñu laay ko biir, delloosi ko. Mooy tax mu nangoo dégg laay biir, dellu si, xam ne dafa juum, bien que mooy njiit. Ñu nekk yenn sàppiyul, kenn xamul ci biir sàpp yi ki am ak ki ñàkk, ki mag ak ki ndaw, ki baax ak keneen ka. Donte yaakaar nañ sax kay dem jàkk xëy na ñu baax la ñuy doon wala moo cee gën a bari. Xamewuñ ci itam làkk mbaa race mbaa deret mbaa rang social. Yooyu jàkk loolu mu symboliser noonu ci imaam, sàppe yi na muy jube, ñépp tolloo, am leen njiit muy def ñuy def ci defam. Bu juumee laay ko biir, mu nangoo dégg laay biir. Te itam ki ne ci biir julli xalaatu la sàcc, xalaatu la fen, xalaatu la rambaaj, xalaatu la tooñ, xalaatu la def lu marul def, xalaatu la xool lu xaraam mbaa mu laal lu xaraam. Loolu dafay symboliser benn société bi l'islam, noonu la war a mel. Bu jàkka ñëw nag jox leen forme boobu, buñ génnee ci jàkk jang looloo war a continuer. Waaye comme ni ko ñëpp waxee, rôle ba jàkk aman comme da ko ñàkk te da ko war a dafa war a dellu si. Li nga wax am ci solo, li nga def ni am ci solo, mooy nañ ko def junne, nañ ko wax ko jiitu. Xëy na lii départ la ci nañ ko waxtaane. Xëy na boo ko defetee keneen def ko, bu yàggee dana am lu mu def ci xeli jullit yi ba ñu am jataay yu ñu mën a amal pour delloo jàkka rôlam, parce que jàkka bu delloo rôlam dellu see rek ñu nekkaat ci jàmm, am jàmm.
Incha Allah.
Loolu la jàkk kon di njëkk a symboliser, man benn société bi l'islam la bu ndaw ci biir jàkka ji. Loolu nag moo war a génn. Kon jullit yëpp war nañu nekk benn, Waaye war nañ am njiit, war nañ ko déggal, topp ko tànk mi ngi teg ci siraatul mustaqim. Bu juumee nañ ko laay biir, duñ ko xas, duñ ko yuuxu, duñ ko daamee, dañ koy laay biir. Buñ ko laay biir moom itam, donte mooy njiit, mu nangoo dégg laay biir, nangoo dellu si. Loolu mooy li njëkk te lu am solo la ci rôlu jàkka. Benn imam boo xam ne ku baax la, sët la ci El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, inspecteur enseignement arabe la encore, ci la retraité. Dafa nekkoon imam ci jàkka ba yàgg mu démissionné, mooy mu bàyyi. Ma laaj ko, mu ne waaw, dama gis ni jàkka réeroo da daan am ci koñ yi, ci kër yi, jaxasoo am. Jàkka dem régler loolu, wala woo ñooñu régler ko. Mu léegi nag dafa gis ni réeroo googu, tàqalikoo googu ci jàkk ji lay tàppa déparé dem ci société bi. Mu ni kon nag comme rôle am dañ ko renversé, juutal ko, te mënuma ci dara, man ma bàyyi bañ a dugg ci boobu combat. Wax na dëgg, lu grave la.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Dëkk mbooleem problème bu doon am ci l'islam rek, ñu koy réglé ci jàkka, léegi ci jàkka lay déparé dem ci société bi. Bu ko defee kon loolu ay gendeeku la yoo xam ni danañ ko gendeeku ci li mbokk yi wax, li junj ko léegi. Loolu mooy ñëw ba léegi jàkk yi di tëj. Jàkka mun na am ay commission, mais commission yëpp, kilifa googu wax na ni commission yëpp, mu ni même bu ñu amoon commission buy taxani, imaam koy jiite, wala mu seet ku ko neex, ku ko doy, ni ko jiital commission bi, waxumaa nag leneen. Mu ni kon bañul jàkk am ay commission de pour organiser, waaye nag lépp imaam koy jiite, mbaa mu seet ña ko doy ni jiital ma li, jiital ma li, jiital ma li. Te war am benn jataay bu rañ ko def fekk imam day absenté. Ci commission yooyu ba ca gënoon am solo te boobu léegi bokkatul mooy commission sociale. Ndax commission sociale du sax commission ci jàkka, mais daf ci rôle, da ci pàcc bu rëy rëy. Oustaz Ahmed junj na ko, ahlu suffa ña doon blessé ñu leen ko ca jàkka ji pour man di leen seet. Da ngay xool ahlu suffa ni saxaab yi doon dundee ak ñoom, dañ doon ñëw, ku ñëw rek loo am jox leen. Te ponkal mu baax moomu muy seen Abu Hurayra ca la bokkoon. Xoola kooku lim liggéey ci lislaam, ca la bokkoon. Bu ñu sa ñëw di leen dimbali, ku julli sëlmal am loo leen jox. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Mu ne loxo buy joxe féete kaw di joxe moo gën bi ci suuf di nangu. Pour encourager julli ñu nangoo liggéey te bañ a féete woo laaj ak dimbali ma. Saxaaba yi ñu bañ loolu, bu ñuy joxati waa ahlu suffa, yëg-yëg boobu ñu koy yëg, ñun léegi ne kenn ku ne def poos ci ginnaawam, yére bi muy sol na ñëw poos ca ginnaaw, da ngay jaar rek tàbbal ca la nga tàbbal sa yoon, ngir bañ a mu tàllal ngay jox, ngir bañ yëg sentiment boobu. Xoola boobu façon dund. Kon loolu moo doon li am te war a jaatu. Mais rôle boobu di rôle social gën a am solo ci rôle jàkka, tey moom dafa absenté complètement ci jàkk yi gën a bari. Bu dee 100, 98 amatuñu ko. Yeneen rôle lañ yeneen commission lañ gën a ittewoo, mooy daal ñaari bi dajale alal, bi dajale koom-koom, boobu lañ gën a ittewoo. Boobu moom jenn jàkk du ko ñàkk. Faaw rek dana am commission bi dajale. Mais commission sociale, commission nangam ko yooyu, culture war a jëm ci jàng ak jàngale, yooyu amatul. Léegi sax da ngeen ne ci jàkka di jàngale. Jamono yële ci ginnaaw, kilifa woon na ma jàkka ju am problème ca Kër Mbay Fall, mu waroon toog ak ñoom, ñaari groupe yi am problème ci jàkka ji, ñu war a toog ak ñoom pour régler problème bi. Mais lu yéeme, Oustaz Cheikh, li ñu contesté beneen commission, beneen groupe bi ba ñu am problème, mooy ñoom dañ fay jàngale Axdari yu, Risaala, ay Buluuxul Maraam, ay Riyaadu Saalihiin, loolu lañuy jàngale ci jàkka ja. Léegi beneen kuréel nag ñoom mosuñoo gis jàkka juy jàngale. Jàkka mosuñoo gis koy jàngale ci jàkka. Loolu moom loolu lañ mun la nangu. Jàngale ci jàkka lañ mun la nangu. Imam ba ni, imam bi ni moom itam weddi woon, mu ni moom dafa xamul lañuy jàngale, moo tax daal bëggul ñu jàngale loo xam ne ay erreur la, xamu ko. Te moom imaam xam na ñi moom ñoom a dëkk, xam na leen, ma ne xam na leen bu baax, moom ñoom a dëkk, yaa naka moo daanaka moo leen yar. Ñëw nañ ba ñëw dañu bëgg a jàngale Laxdari yu bés sàngam, heure sàngam, commencé ko jàngale. Loo Laxdari ko lu ci imaam réere amul. Léegi loolu indi problème ba jàkk ji nar a tëj. La ma cee yëm rek mooy mosuñoo gis jàkka juy jàngale. Te yow nga juñ li nga juñ léegi.
Université bi gën a rëy ci monde islamique mooy Caire.
Al Azhar.
Luy cosaanam du jàkk.
Jàkka kay.
Amawi du jàkk. Xayrawaan ci Maroc gi du jàkka. Ah, Xarawiyin du jàkka. Zaytuna ci Tunisie du jàkk. Yooyu yëpp nekk tey ay université gën a rëy ci monde bi, surtout ci monde islamique. Yooyu yëpp cosaanam moo doon jàng ak jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na jàkkaam, fekk kuréel bu toog ne di ñaan ak a sikkar. Lu jaadu la, lu normal la. Ndax majtama xaw mun ja xadis la bu wér. Moo ci saxal loolu. Beneen kuréel toog ne di jàng. Mu ne ay ñee de ñu ngi sikkar, ñu ngi tudd Yàlla, di ñaan Yàlla. Ñee ñu ngi jàngale. Innama bu'istu mualliman. Man nag dañ ma yónni ma ne jàngalekat, kon maa ngi dem ca ñey jàngale. La moo tax bi ñu demee ba wax ji wër, imaam bi ni moom du nangu ñu jàngale fa. Ñu ngay tabax ay kii ca kaw pour jàngale. Yooyu su paree moom mooy seet ko fay jàngale. Léegi bi ma kilifa gi joxee parole ni léegi loo ci xam, ma ne ko en tout cas leen rek laay bëgg ñu bàyyi ko xel. Jàngale moom ci jàkka mook jàkka ñoo sosondoo, ñoo màggandoo. Ponkali lislaam yépp université bi ñu génne mooy jàkka yoon salaa salaam. Nee naal tey bi demal ci téere bu la neex, boroom xam-xam bu lu mu rëy rëy bu bindee ba pare ñami dellu demal ca ñoom, ñoom ñëpp ñu ngi jàngee ci saxaaba yi wala taabi'uun yi, ñooñu ñëpp a ngi jàngee ci jàkka yoon salaa salaam. Donc université la boo xam ne bi ci niveau bi gën a kawe la teg woon. Kon nag loolu bu ñu dee nuñ ba am yëg-yëgu jàkka kenn du fa jàngale, mus jee ko si jàngale jàkka bam nar a andi tëj jàkka dëgg-dëgg, su boobaa dañu ne effectivement jàkka xañ nañ ko rôlam. Su boobaa nag man dama jàpp ni ñoo ñëpp wallaahi jubadi taxul, bëgg a yàq taxul, mais dañu xamul. Kon nag nii nga def ni la ñuy def, def tekk ak tey ba ñu fexe ba ñu xam ni ah kay lii ci la bokk. Ndax kat la may ñàkk-ñàkk solo ca jataay ba ba ma leeralee loolu dañuy da ca daal d'accord. Ñu teg ca fan yu néew, ma gisaat kilifa ga ni ko sa mbokk yi nu ñu def, mu ni ma alhamdulilah ñëw na fi ñëw ñëpp sant si ma gërëm ma, léegi alhamdulilah ñu ngi doxal nambare, amatuñ benn problème.
Jërëjëf Imam Youssouf.
Loolu mooy rôlu jàkka daal. Am na solo. Suñ dund yëpp ñun jàkk, xam nga fuqaay dama ne sax ba werante ci ndax école yi dagan na. École arabe yi. Fuqaay jamono toll na jamono ñu werante ndax dagan na tabax école. Ndax ragalan mu dox diggante nit ñi ak jàkka.
Ak jàkka ji.
Waaw, amoon nañ problème boobu. Kon nag xam nga ne ñooñu seen yéegéeg sori woon na ci jàkka.
Jërëjëf Imam Youssouf Ka. Imam, bu ñu la déggee mooy feeñalal nga ñu ne jàkka ci li ko tax a jóg, buñ ko jëmmaloon mooy société bu ndaw la buy former société bu mag. Maanaam buñ dajee ca jàkka ja lañ fay teqantalee ci ay waaraate ak roy ay jikko yu rafet ci imam ya fa nekk, buñ génnee moom lañ war a jëmmal ci suñ biti, mu former société islamique. Nga ne jàkka dafa daa dajale nit ñi, di leen takkale, di leen jegale, di leen bennale, mais daawu tàqale. Jàkka xamut boddeekwante ci xeet, du ci xeet, du ci làng, du ci loxo, du ci melokaan. Ba tax na imam bi buñ ko falaay loolu la daa jëmmal. Te mu mel ni loolu buñ ko seetee tey manqué na ci jàkka yi, tey mel na li yooyu mi ngi sosu. Danaa ci joxe misaal benn baas, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daf ma daa wax bu ma demee di seet ci jàkka juñ tabax war ko inauguré, ma wax ne soo demee waxal ma ñett yi. Benn baas ne ab jullit la tabaxal jàkka, tabaxalut ab tijaan jàkka, tabaxalut ab murit jàkka, tabaxalut ab xibaadu jàkka, ab jullit la tabaxal. Tur yooyu nag ñoom ci seen kër yi lañ koy tudd, mais buñ dajee ci jàkka ñoom ñëpp jullit lañ. Moom lii la ma daa wax. Parce que mooy dëggal li nga wax ni buñ dàkkaree ci loolu rek dañuy daal di am société islamique. Gis ne ñun ñi dajee ci jàkka ji ñëpp ay jullit lañ. Buñ ko dundalee ci jàkka ji, bu ñibbisee ci mbedd mi nekk ci kër yi mu doxal ko. Bu ci des feeñal nga ne am na imam boo xam ne bokk ci famille Cheikh El Hadji Malick, ñu ngi koy nuyu. Mu waxoon la wax ji am solo, ñu fal ko imam, mu dem ba sim yàgg mu démissionné. Nga laaj ko lu tax, mu ne fa mel ni lam gisoon jàkka daa ko doxal, doxalatu ko, ndax jàkk fa daa defare ay bokk, di defare ñu réeroo, di defare sëy yu yàqu, di bañat nit ñi séparé. Fa mel ni loolu tey la ñuy jëmbat ci biir jàkka ja. Buñ demee nag ba lañ ko daa doyee mu defar ko contraire ba la, te bëggut a bokk ca loolu mu bàyyi. Wax na dëgg, loolu ku ne xam na ko, loolu sañ-sañam la, boo sañ-sañ ñëpp la. Nga ne imam ci boppam ci jàkka ji boo ko seetee dañ koy ñooru, dañ koy teg alal amis ca cat la, boolewuñ ko ci dara. Te li war a nekk nga xam ne comme la borom xam-xam imam mooy lépp. Lépp nag mënu ko gàddu moom ci boppam, mais am na sañ-sañ décidé ne imam Mansour nekkal ma nangam. Comité daxawa yow laa ko dénk, commission daxawa. Ma Sow dénk naa la commission sociale.
Li ci des mu gàddu bu fekkee attan na ko, mais luñ ci mën di doon kuñ ko daa jox ci lo imaam moo ko daa joxe. Tey nag dañ ko puus na ko demel ne yow laa xawla laka wala quwwa, du kàttan du pexe, soxla wuñ la dara ci luñ mel. Jël beneen commission boo xam ne soo ko seetloo sax démb l'islam du soon itte, leneen ci lañ nekkoon doon ca dox ba xëy retraité dikk di mbëkkanteeg ñi jàngoon l'islam. Man danaa ko wax toujours sama mbokk yi may léegi daanaka man lenn moom du ma ko nangu. Man ba ma juddoo ba léegi l'islam lay jàng, xaw ma leen. Ma fekk benn waaye bu sant Siise boo xam ne ci leneen la nekkoon dikk na ma wax nii nga koy defee mukk. Man kay ma ma ngay xaar moo fekk la ca la nga doon jàng ma déglu la ca, waaye li ma doon jàng moom boo ci ñëwee man ngay déglu. Kon mel na ni imaam yi normalement dañ leen war a déglu ci li nga xam ne ñoom lañ nekkoon. Kon loolu rëq-rëq la, kon jàkka mel na ni effacé nañ loolu ci moom. Feeñal nga ne kon jullit ñi démb jàkka jàngalekaay lañ ko defoon, yonent Yàlla Muhammad moom la ko defoon. Nga joxe ci jaamiatul Azhar, jàkka la woon. Man ayaama kuntu taalifil xaayre, jamono yi may nekk xaayre, kulier bi ñuy tuddee diraasatul islam ak kulier bi ñuy tuddee kuliyatu daxwa, ci biir jàkkay Azhar ji lañ doon jàngee. Professeur yi leen di jàngal 10 heures la ñuy ñëw dugg ba midi, bu midi jotee ñu taxawal julli, ñu génn toog ba cours bi jeex ñu duggaat. Gannaaw gi lañ génne diraasatul islamiyya foofu ci jàkka ja, andi ko ci biir mabna be ak kuliyetu daxwa, waaye lépp ñoo taxaloo. Kon mel na ni loolu firnde la, nga tudd ci xayrawaan, tudd ci saytoon. Kon dëgg-dëgg ñun am nañ problème. Problème bi mooy dañoo yore jàkka te liñ yor mel na ni xamuñ ko. Parce que lu yor mbir moo xamul nag man nga ko foyee. Kon nañ seet ñi nga xam ñu jiital leen, du wàññi dara ci ñun. Tey Oustaz Sow, ma dellusiwaat ci yow. Bëggoon nañ xam participation jàkka ci fexe ba xeex xalaat yi nga xam ne xalaat yi yu lajj la, day orienté nit ñi ci jikko yu yàqu, di leen orienté ba jëme leen ci wàllu lu ñu tuddee extrémisme. Ban jàkka, ban xalaat ci ma def?
Jërëjëf Mudir, di gërëm suñu mag al imam Youssouf Ka ci leeral yu am solo yi ak imam Mansour Sall. Imam Youssouf wax na ko léegi ci li ñu paase, dañu war a xam ne al imaamu sultaanun fi masjidihi.
Azim.
Imam moom moo war a nekk chef, moom moo war a nekk responsable ci jàkka ji. Loolu Umar ibnul Xattaab comprendre woon na ko ci digganteem ak Abu Bakr. Bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, Umar ibnul Xattaab lépp luñ ko mës a laaj lu jëm ci mbiru àdduna, lu jëm ci mbiru nu ñuy doxalee àdduna, danaan day dem laaji Abu Bakr. Ñu laaj ko waa Umar lu tax? Mu ne radiyahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li diinina fa kayfa la nardaahu li dunyaana.
Azim azim.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tànnal, moo ko gërëm pour luy doxal suñu diine. Lan moo tax ñun duñ ko gërëm pour luy doxal suñu àdduna?
Ci lu wér.
Kon dès l'instant que ñu falee imam jox ko responsabilité, loolu moo tekki ne bépp commission moom moo war a nekk président commission yëpp. Xam nga ci maire yi wala ci primature, dañ naan le maire est le président de toutes les commissions. Commission maire yi day am commission bu ne, waaye commission yooyu yëpp maire bi mooy président commission yëpp. Niki noonu imam ci biir jàkk, rôle bi nga xam ne ñàkk yëg, ñàkk am yëg-yëgu ci rôle bi jàkk war a jouer nag, moom moo indi problème yi. Loolu yooyu yëpp dafa am colloque bu ay occidentaliste doon def, di jàngat mbiru diine yi, adyaan yi, di jàngat mbiru l'islam. Benn mustashriq, benn occidentaliste daal di jóg ne ma zaala al muslimuuna fi quwwatin ma daama maahumul masjidu wal quran. Mu ne jullit ñi duñu dañ di am force fekk ñu ngi téye ñaar ñii ci seen loxo, mooy alquran ak jàkk. Mais nag alquran mooy lan? Du kitaab bi rek, symbole bi rek, mais ñu koy jàng, di ko yëg, di ko jëfe, di ko attewoo. Waaye jàkk tamit du ñu tabax rek ay espace, yaatal ko, rafetal ko, taaral ko, alors que rôle bi mu war a jouer du ko jouer. Waaye il faut ñuy jouer seen rôle. Fekk yooyu jullit ñi ñu ngi koy am force, ñuy continuer di am force. Question bi nga ma posé, jàkk avant déviation yi doon am yëpp, jàkk moom moo ko doon apaiser. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon doxale. Yëg nañ, jàng nañ ci lu bari ci siira loo xam ne du waxtu julli.
Xew-xew daal di am. Yonent bi ne Bilaal wooteel. Bilaal woote, ñu daje ca jàkk ja. Yonent bi jox leen ay orientation, ne leen nangam ak nangam def leen ko, nangam ak nangam bu leen ko def. Almaratul maxzumiya, jigéen jooju nga xam ne dafa bokkoon ci fu noble, rëy yax comme niñ koy waxee léegi, ba nga xamante ne jël na lu mu moomul, sàcc na, ñu ñëw ci Usaamatu bnu Zayd ne ko: Usaamatu bnu Zayd, yow sa baay am na fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, kon yow tam am na fu mu la teg, te ngaa dem ñaan intervention kii ñu bañ a dagg loxoom, parce que loolu yow yonent bi rus na la. Yonent bi, maanaam Usaama daal di dem ci yonent bi ne ko ah, daal di waxee ndànk, bu ñu sañoon day ñu xool nu ñu defe, parce que dagg loxoom moom gàcce lay doon, nangam ak nangam. Yonent bi daal di mer sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Bilaal wooteel. Bilaal woote, mu dem yéeg ca minbar ba na: yaa Usaama, atashfau fi haddin min hududillah? Wallahi law anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat la qataatu yadaha. Mu ne ko gis nga Fatima sama doom bu sàccoon damay dog loxoom. Niki noonu Abu Bakr tamit, bañ ba nga xamante ne fal nañ ko mu doon xalif, li ñuy tuddee tey déclaration de politique générale, nga xam ne moom mooy leeral nit ki, mooy feuille de route nit ki, nit ki fi mu jëm ak li nga xam ne programme am ak lépp ci lool la aju. Abu Bakr dafa dem ca jàkk ja, fa la ko defee, yéeg ca minbar ba, commencé sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaarloog mbooloo mi ne leen: ayyuha nnaas, inni qad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum, fa in raaytumuni ala xaqin fa ayinuuni, wa in raaytumuni ala batilin fa qawwimuuni, alqawiyu fiikum daifun indi xatta axuza alayhi alxaq, wa daifu fiikum qawiyun indi xatta axuza lahu alxaq. Mu ne leen yéen dañ ma jiital ci yéen, mais gënuma ci yéen. Bu ma nekkee ci njub jàppale leen ma ci loolu, waaye bu ma nekkee ci safaan na ngeen ma jubbanti. Ki am doole ci yéen nag ngeen yaakaar ne kooku moo am doole, ku puissant la. Dafa am ñoo xam ne ni ay intouchable lañ, comme niñ koy waxee léegi. Am na ñoo xam ne peut-être lu ñu mënti def dinañ ko masquer ba duñ leen teg peine yu ñu war, yi ñu leen war a teg. Mu ne leen loolu amul ci man. Li am ci man kay mooy ki nga xam ne dafa am doole, bu tooñee dinaa jël àqu ki mu tooñ delloo ko ko. Ki ñàkk doole tam buñ ko tooñee dinaa jël àqam delloo ko ko. Bu ma jàddee yoon nag, bu ma toppul Yàlla bu leen ma topp. Loolu ay orientation la, te ci jàkk ji la ko defee moom Abu Bakr. Umar ibnul Xataab tamit jàkk dafa nekkoon foo xam ne, comme ni ko imaam Youssouf waxee sànq, foo xam ne xalaat yi fa la xalaat yi di jóge, nekk assemblée boo xam ne échange da ciy am. Omar ibnul Xataab di xutba, jekki-jekki ne waaye can yi dafa cher, war nañ koo wàññi. Benn jigéen buy jullee ca barabu jigéen ne ko: yaa Umar, a yu'tina Allahu wa tuhrimuna? Yàlla dañuy jox nga bëgg ñoo xañ. Lan moo tax loolu? Mu jàngal ko aaya ba. Umar ibnul Xataab daal di jàpp bopp bi ne asaabat imraatun wa axta Umar. Jigéen ji wax na dëgg, man Umar maa juum. Loolu daloon na Ali Ibnu Abi Talib. Kon jàkk dafa war a nekk foo xam ne ni day joxe participation am. Loolu yëpp ay orientation la yoo xam ne nii lu jëm ci mbiru àdduna nit ñi la. Tomb boobu loolu laa ciy doytaloo mu diir.
Jërëjëf Oustaz Ahmad Sow. Oustaz, buñ la déggee mooy feeñala la nga ñu ne imam mooy raisul masjid, moom mooy président jàkka ji, bu fekkee sañ nañ ko ko tuddee, mooy war a fal, mooy war a folli, moom la ñu war a jiital ci lépp. Nga feeñal ñu ne Omar ibn al-Khattab jox nañu misaal moo xam ne da nga koy làmbu daj ko diggante mook Abubakar Sadiq biñ ko falee en tant que ku wuutu yonent Yàlla Muhammad. Omar Daawud yëkkati benn mbir, laa min qaribin wala min baidun, ci lu sori wala ci lu jege, te doonu dafa dellu ci Abubakar laaj ko. Buñ ko waxee mu ne yonent bi moo ñu ko doy loolu ci suñ digganteeg suñu borom, lu tax duñ ko doyloo ci suñu digganteeg àddina? Wér ku doyloo ni sa digganteeg sa borom kay foofu moo gën a kéemaane, lépp lënt la, dara leeru ci, kumpa la, ma doyloo la ci li leer ci àddina, mënuma la cee doyloo. Loolu dañ ko seetaan na yéen. Nga ne bu ñu xoolee li xew ci jamono tey, liy dox nii rek, maire yi xew ci gox goxaan yi, commission bu mën di nekk ci maire ba, ci biir mairie bi foofu maire bi mooy président ba. Ñu nangu leen ko ci doxalinu àddina, bañ ko ci doxalinu sa digganteeg sa borom. Feeñal nga ne am na benn orientaliste bu waxoon ne Jullit ñi feek ñaar mi ngi ci ñoom, ñu xam ko di ko jëfandikoo, kenn mënul ci ñoom dara, muy alquran ak jàkk. Ndax mooy feuille de route yi ñuy jaar, mooy ki nga xam ne moo leen di conduite fu ñu mën di jëm. Yonent Yàlla moom salawaatullahi wa salaamu wax nga ne dafa daa dajale nit ñi ci jàkka ja bu xew-xew amee. Nga joxe ci misaal imraatul maxzumiya boobu nga xam ne moom la gaa yi waxoon Usaama mu dem tinu ko, mu dagg, ñu war a sàcc loxoom, ñu bëgg koo teg ci ne yax bu rëy la. Bu fekkee yax bu rëy am na, mu feeñaloon wane ne loolu du lu war a nekk. L'islam ñëpp a ci yem, ku sàcc dañu laa dagg sa loxo, dañuy dagg sa loxo. Joxe nga ci Abubakarin Sadiq ba mu toogee ci xilaafa la mu waxoon nit ñi: fal nañ ma mais gënuma leen, ki am ak ki néew doole ñoo yem ci man, ku ci ñàkk sa àq dinaa la ko delloo. Kon loolu it lu ñu war a bàyyi xel la. Mais ay règlement de compte, Serigne Cissé mën nañ ko àtte, mais Serigne Touré duñ ko àtte, kooku du yoon. Feeñal nga ne Omar ibn Khattab radiyallahu anhu jigéen corrigé ne ko mu toog ci mimbar di julli, ba mu wàccee mim ba mu wàññee can ya, benn jigéen bu pànk mel ni Alimatu Caam wax ko ne ko ku la wàññiloo can yi nga xam ne Yàllaa ñu ko jox, mu nangu ne moom juub na, ndaw si jubbanti na ko. Nga feeñal Abubakar Sadiq yu demee noonu, feeñal na Ali ibn Abi Talib, mu mel ni ñi gën ñun ñëpp gën ku ñu gën ñëpp corrigé nañ leen, ñu nangu ko, te ci mimbar lañ leen ko defee wala ci jàkk. Réglé nañ ay problème te ci jàkka lañ ko defee. Ñun nag ñu fa jañ jàkka, duñ fa réglé problème, duñ fa def dara, julli asalaamaaleykum tëj. Tey Imam Mansour, bëggoon nañ xam ban xalaat nga ñuy yokkal ci participation jàkka ci nu muy mën da def ba déviation yi xew ci wàllu xalaat yi ak jikko yi ba yóbbu nit ñi ci wàllu tataruf.
Waaw, rafetlu rek kàddu yi fi jot a jàll yépp. Ci jëlee ci imam pour dooleel li may bëgg a wax mooy ne jàkka fi mu war a jaar ba mën a taxaw taxawaay bi mu war a taxaw, te mooy tax déviation yooyu ngay wax ñu mën ko éviter, mooy ñi war a yor jàkka ñu jox leen jàkka.
Ñu ko war a yor ñu jox leen ko.
Ñu ko war a yor ñu jox leen ko.
waaw
Dafa am critères yoo xam ne moom la yonent bi wax ne moom la ñu war a falee imam. Te jamono bii dafa mel ni du imam yëpp critères yooyu lañ leen di fale. Maanaam sax imam, commission yooyu ma doon wax ñoo koy fal.
Ñooy fal léegi imam yi.
Ñooy fal imam. Commission bi ñooy seet ki ñu gën a jubu ñu fal ko ba pare di wax imam boobu naka lay doxalee jàkka ji.
Imam bi ñoom lay déglu ci ni mu doxalee jàkka ji.
Waaw, mais lii imam kaa wax, nañ ci ubbi suñu bët tuuti ñu xool. Dafa wax ne imam bi dafa wax ne musul gis jàkka bu ñuy jàngalee. Te mooy imam bi. Est-ce que imam boobu su fekkoon ne ca fa ñu war a jaar pour fal imam fa la ñu jaar, est-ce que moom moo fay nekk imam? Kon dina am xëy na keneen ku nekk ci dëkk ba ku ko ëpp xam-xam, ku ko gën a ragal Yàlla, ni ko borom bi jàngalee ci suratu Fatir ne innama yaxsha Allaha min ibadihi l ulama. Ñu seet ci jaam yi koo xam ne li mu war a xam pour nekk imam xam na ko, waaye it digganteem ak Yàlla am na nu mu ciy doxalee, ragal na Yàlla ba nit ñi seetlu ne kii ragal Yàllaa ngi ci moom, waaye it xam-xam bi doy na. Foog naa ne kuy fal imam di nga seet ku mokkal Alxuraan, waaye it ku dégg fiq. Jamono bi ni mu ko waxee, di nga gis nit ñu dajaloo seet koo xam ne rek dañu ne moo mokkal ñaari saar wala ñetti saar, nañ ko jiital. Am keneen ku ñu ne nu mel ni sama falin man bàyyi ma fi daan jiite, nañ ko jiital. Am ñeneen ñu ne comme ni ngeen ko waxee, ñoom ñoo tabax jàkk ji, nañ ko jiital. Ñooñu nag tànk ñu ngi yore jàkka, discours ba waroon am ci jàkka ngir nit ñi mën ci jëriñoo du fa am. Di nga dem ci jàkka tey am ku def bayaan ba pare, nit ñi julli fa juma génn, doo dégg kenn ku wax dara ci bayaan bi, ndax dégguñu bayaan bi, wala boog buñ ko déggee it dëppoowul ak ñoom li ñuy dund. La ko def mooy kooku doon def bayaan moom yëgul li xew ci jamono. Bu yëgoon li xew ci jamono, su waxee nit ñi li nga xam ne moom la ñuy dund ci seen jamono bii, su boobaa nit ñi bu ñu paree ci bayaan bi la ñuy waxtaan. Ndax dinañ ne di nga dégg ku ne man kat waa ji gindi na ma, keneen ne man waa ji li mu doon wax man ci laa nekkoon. Mais jamono bii loolu moo am, mooy imaam bi teguñu ko ci critère bu jaadu, kay bayaan moom it Dañ ko tànn parce que moom moo arrangé commission bi. Am na bayaan yoo xam ne sax buñ la jëlee nga di ko def, soo moytul balaa muy yàgg ñu gisee ak yow ne la wàññil sa dangar wala ñu jëlee la fi. Kon il faut jàkka delloowaat imam rolam, mais imam bi tamit na nekk ki nga xam ne moom moo war a nekk imam. Su ko defee li nga xam ne moom la ñuy wax, ñu ne commission bu nekk moom moo fay toogal boppam wala mu seet ku fay toog, moom mu teg ko ci critère yu jaadu, moom mu xam ñan ñoo ko war a mën a uutu ci foofu, ndax dina natt seen xam-xam, natt seen ragal Yàlla ba xam ne ñii mën nañu taxaw ci place am. Mu dem mu ñoom ñoo ñu dem représenté ko ci commission yi. Discours bañ fay def tamit, ni ko sëriñ bi waxee léegi ne tant que ñu ngi yar Alxuraan, kenn duñu mënal dara. Discours bi dëppoo ak Alxuraan. Gis nga déviation yëpp dañu koy teg ci ay nu ñuy firee Alxuraan, firi bu xaw a doyadi, firi bu xaw a doyadi. Da ngay jóg rek ñu génneel la benn aaya, aayatu sayf, ne la lii la Yàlla wax, kon koo gis mu nuru yéefar da nga war a xeex ak moom. Fekk nag aayatu sayf boobu am na yeneen aaya yu ñëw pour gën ko leeral wala pour mën ko compléter wala pour kon nit ñi nga xam ne daal ñoom la ñu teg ci jàkka ñu yore ko, war nañu ko mate, waaye it war nañ leen jox doole, kàttanal leen ba ñoom li ñu bëgg ñu mën ko doxal ci jàkka ji. Waaye discours bi tam dëppoo ak discours Alxuraan. Ñi nga xam ne daanaka ñoo jàng, ni ko sëriñ bi waxee sànq, dafa mel dañu bàyyi jàkk yi. Mbokk moom nga wax ne ci njabootu Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick la bokk, di jiite ba ci yàgg mu gis lu ko neexul, mu constaté ne moom daf ci faible, mënu ci dara. Man de d'accord ma ci position boobu mu wax ne mënu ci dara, man d'accord ma ci. Ñu ngi koy delloo njukkal nag, ndax moom noonu la ko xalaatee ci jamono moo yey. Mais man d'accord ma ne ci diine soo gisee loo mënul dara rek da ngay dellu ginnaaw, su boobaa li nga xam ne moo neexul diine rek moo fiy des. Yonent bi am na lu mu waxoon ci man raa minkum munkaran, moom na dellusiwaat sax nekk ci jàkk ji di jëflante ak di wax ak di def la mu xam. Xëy na mu am kii maamam yi, maam Alaaji Maalik ñëw rek am li mu bëgg, keneen ñëw rek am li mu bëgg. Diine ku ci mënul taxaw xeex doo am li nga bëgg. Kon dëgg-dëgg ñun ñii ñëpp nekk ci jàkk yi, la ñu fay gis li ci ëpp neexuñu.
Mais mënuñ ci dara.
Waaw, mënuñ, mais nag ñu nga fa di am nu ñuy jëflante, di am nu ñuy waxtaaneek nit ñi ci suuf, di am noo xamee ne bu ñu amee occasion def ko. Cheikh Tidiane, xam nga ne ba 2008 man maa daan def bayaan ci jumaa ji, mais su ma defee bayaan ba pare dañuy yónni ay nit ñu fekk si ma sama kër.
Mais ëpp na.
Ne ma bul waxati ci américain yi, wala bul dale ci président de la république, wala bul waxati ci gouvernement. Ba 2008 ñu ne nañu ko jëlee ci commission def ko imaamu juma pour mu bàyyi bayaan yi. Ci niñ ko waxee dañu ne bayaan bi olof lay wax ñuy dégg, ñëpp xam li muy wax. Su yéegee ci minbar bi arab lay wax, kenn dootul xam li mu wax.
Ak ko fu dara rëy.
Bu nga mais tant que loolu mi ngi am, tant que loolu mi ngi am, naka la ñuy joxee jàkka place, naka la jàkka di mën a jouer rôle bi mu war a jouer? Tey bu fekkee ne waxtaan nañ ko fi maag yow, bu fekkee ne am nañu jóg song jàkka rey fa ay nit, kenn ci ñun sañul ñëw ci jàkkam fii di ko fa waxtaanee. Boo ko fa waxtaanee ñu ne bon, yow yaa fi indi intégriste yi fii, lu tax nga ko fi wax? Te pourtant foofu lañ ko war a wax pour ñii fi nekk nii nga janook ñoom, ñoom ñu moytoo dugg ci idée yooyu ak ñu moytu cee dugg. Kon il faut ñu delloo jàkka dooleem, delloo ko kàttanam, waaye nag jox ko ñu ko war a yore. Man de xam naa imaam yu bëri yoo xam ne bu fekkoon ne teg nañ ko ci yoon, du ñu falu.
Jërëjëf Imam Mansour. Kon mel na ni feeñal nga ne jàkka dañ ko war a delloo ñoñam, maanaam ñi ko moom dañ koo jël ci seen loxo dénk ko ñu ko moomul. Mbir nag soo ko dénk ko ko moomul, résultat bu du baax. Feeñal nga ni commission yooyu nekk ci jàkka yi dem nañ ba jox leen doole ju toll ni ñooy tànn imaam. Buñ tànnee seen ab imaam nag, imaam ba ca la leen neex lay jaar, ndax ku sañ ta bañ sañ a nangu. Mel na ni imaam bi su fekkee ñoo koy jox ay tawjiyaat ak i orientation, loola jàkka ja mën naa bañ a tegu ci yoon, ndax ñooñu jiite commission bi l'islam du seen mbir, jànguñu ko.
Xamuñu ko sax.
Comme xamuñu ko nag, leneen ci lañ nekkoon ba retraité di ko fa toog di la jox ay tawjiyaat ni nga war a jiite wala nga jiitee neneen, moo indi rëq-rëq yi.
Mais feeñal nga ne imam ci boppam waruñ ko doxalee noonu. Imam ci biir jàkka ji, bu fekkee xam na lan mooy rôlam, dafa war di waxtaan ci li xew ci jamono. Nga joxe na am na yenn bayaanaat yu ñuy def ci jàkka yi, nit ñi dañuy toog déglu ko pare duñ cee jariñoo dara, ndax xamuñ li ñuy wax, ndax imam kiy def bayaan bi xamul li xew. Te bu xamoon li xew, parfois danay gis ne ay déviation am na ci àddina bi, mi ngi raam jëm si ci ñun. Te la ca dugal ñële mën na cee dugal suñuy ndaw. Mu teel ko écarté, xamal leen ne leen du leen diine. Ñu xam ne comme du leen diine nag, bu dikk bu benn ustaas ñëwee wala imam bu sant Cissé ñëw di la ko gaaral, xamal na ci boppam la nekk, mi nekkul ci diine. Mais bu ma jàngul loolu nag du ma la ko wax.
Déedéet.
Wane nga ne discours yi dafa war a doon discours bu dëppoog alquran. Bu dëppoog alquran nag, bu ñuy wax parfois mën naa déglu imam Youssouf di wax ma ne dañ ko nettali sama jikko.
Ok.
Te fekk nettaluñu ko sama jikko, alquran lay waxtaane. Ma dégg imam Mansour di wax ma ne dañ ko nettali sama jikko. Mais bu fekkee ne discours alquran boobu dañ koy daw fi ne, mooy waral ñu ne kon kat commission bi nañ tànn imam bu dëppoog liñ bëgg. Xam ne mooy wax li dëppoog li xew liñ bëgg ñoom. Lu bari dañ koy moytu, duñ ko tudd. Loolu nag taxutoon jóg jàkka. Kon mel na ni jàkka cër bi mu war a def ci orienté nit ñi ci xalaat yooyu nga xam ne ay déviation la, lenn lenn ci jàkkaa ko ci taxawee, mais li gën a not ci jàkka yi moom mënuñ caa dugg.
Bariwul. Bariwul.
Tey imam Youssouf, rôlu jàkka ci xalaat yi nga xam ne dafay dikk di déviation ndaw ñeeg mag ñepp, du yóbbu leen ci jikko yu bon, parfois mu yóbbu leen ci intégrisme wala extrémisme, noo koy jàngate?
Waaw, bu ma dellusee rafetlu rek mbokk yi li ñu wax.
Nga baal ma it ma fàttali gaa yi nga xam ne ñu ngi seetaan comme suñ mbokki imaam yi ak jàngalekat yi, koo ci xam ne bëgg ngaa laaj wala nga bëgg a jokkoo ñun, mën ngaa jokkoo ñun ci 88 628 11 22. Bismillah.
Jërëjëf. Di rafetlu li ñu wax rek, ànd ceeg ñoom comme niñ ko waxee. Imam bi may wax ni sànq, moom sax bàyyul jàkk ji complètement. Ndax ba léegi ma ngi cey def kàddoom.
Ok.
Ci saa yu ndaje amee wala yu mel noonu, di wax li war a am. Moom position yu dëgër la ci am ba léegi.
Incha allah. Ok.
Donc bàyyul rek dem yoonam. Mais ba léegi mi ngi taxaw fas yéene mbir yi tegu ci yoon.
Tayib, ok. Alhamdulillah.
Oustaz, dañuy wax ni bu ñu naan jàkka dëgg-dëgg, imaam baa tax wala boog imaama gaa tax. Bu ñuy wax jàkka, imaama gaa tax. Na nekk baraak, na nekk sàkket, na nekk seng, na nekk étage, terrasse, lu mu ci mën a doon, lu mu rafet rafet, tant que imaam ba mëtul imaam, taxaw taxawaayu imaam, jël kilifteefu imaam, jàkka du régler dara. Xam nga sénégalais yi li ñu jàpp mooy ah imaam de yomb na, Faatiha ak saar yomb na.
Inna lillah.
Lu dégg naa ko ba tàyyi ci ñoo xam ne dañ ko gëm.
Dañ koy wax.
Ah li jiite de yomb na, Faatiha ak saar yomb na.
Dañ koy wax.
Mais imaam romb na loolu. Faatiha ak saar dama góor gu baax, gu baax lool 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 lool, góor gu baax man gu ma naw ci vraiment ci diine. Benn bis dañ ko mosoon proposé mu ne imaam ci jàkka, mu gàntal. Bi mu gàntalee ñu wut beneen imaam, imaam ba xutba ba pare mu jël micro bi, fekke naa ko, ni lii moo taxoon biñ ma bëggee def imaam ma gàntal. Masala fiq réeru ma, alxuraan réeru ma. Waaye nii imaam def lii xew tey ci àdduna la jël ñëpp mu xutba ci lan mooy position l'islam, ban taxawaay la ci jullit war a am, lii laa mënul. Moo tax ma gàntal.
Alhamdulillah.
Góor gu yéeme.
Ku baax la, kooku baax la.
Waaw, bu ko defee imaam la Seydi Alxaaji Omar radiyallahu anhu doon wax, dana wax ni bokk na ci charte kiy digle lu baax, kiy tere lu bon, te imaam kenn jiitoo ko ca, mu xam réalité yi nga xam ne moo dominé ci jamonoom. Xoola ba mu koy xak léegi. Mais imaam boo xam ne lii xew ci àddu xamoo ci dara. Yow sax li nga def ndam mooy ah man de mbir yi xawma ci dara. Man de ordinateur xawma ci dara.
Inna lillah.
Man de télé xawma ci dara. Am réew sax, réewum jullit day lu garaaw du fay xew, ngaa loolu am réew loola nangam la. Benn imaam mu sama laaj fiis ci jamono 92, jamono Algérie jooja ju metti ja, mun ma fiis nit la wala dëkk la.
Algérie, waaw, fiis. Inna lillah.
Billaahi, fiis nit la wala dëkk la. Yooyu nag tànk mi ngi am nii rek lay demee. Te itam boo gisee imaam yu bare bare jàpp ci yu bari ñu ne warul am ci jàkka, mooy c'est parce que buñ demoon ba yooyu am ci jàkka, imaam yu bari dañuy dem toog. Neexul neexul, mais dañuy dem toog. Man nga ne 80% boo sàgg ñu dem toog, ñooñu nag duñu nangu loolu am, ndax duñu nangoo toog. Dañuy dem ci benn quartier jël ka fa tànn def ko imaam, ñu dem ba xale yi jàngi ñëw, waroomi xam-xam yi ñëw. Mais mu ne nga diw rek ne man maay imaam ba dara dara ba tey man la woon. Déedéet, buñ demee nag ba li fi tane wan tax ko faane, dem ba nag lu man ñëw, Dañ war a nangoo am modeste gu toll ni ak ixlaas bu toll ni, jël mbir mi nag jox ko man ngir jàkk dox rôlam. Déviation bay am ci xale yi ci wàllu pas-pas, ci wàllu ëppal bay def fitna ñuy def tey ba tilimal deru lislaam, jàkka dara taniwu ko ci woon pour régler problème yow. Mais jan jàkka? Jàkka juñ jox rôlam, jan jàkka? Jàkka ju am imam bu mat imam, xam li xew ci jamono di ko topp. Dafa am musaam benn jataay bu yéeme fii ci Algérie. Benn ustaasu université la, kii prof université. Dafa am ay xale yoo xam ne dañoo musa miine foofu ñaari usine taal, ñu explosé leen. Te yooyu ay Algériens ko moom. Ay Algériens ñoo fay liggéey, lu mat 2000 personnes ñu fay liggéey. Biñ ko taalee léegi lu ñu def, Israël lañ ubbil bunt mu ñëw installé wu pour defaraat ay usine moom pour liggéey la ñooñ doon liggéey. Nee na xale yi bi may toog ak ñoom am na ci kul du ko nuyu. Bi ñuy dee nuyu dafa téye loxoom ni ko laa usaafihu kaafiran. Laa usaafihu kaafiran.
Maanaam professeur bi la jàpp.
Waaw, ni ko man du ma nuyu bi yéefar.
Est-ce que
Bi mu ñëwee ci xale yi pour bëgg a waxtaan ak ñoom laay leen biir, am na ci ko léegi bi mu koy nuyu dafa ni man laa usaafihu kaafiran, man du ma nuyu bi yéefar. Waaye ne bi ma toog ñu expliqué leen ni leen mbaa xam ngeen ni Israël mi ngi leen di félicité ci li ngeen def. Ñu ne lo kayif, ñu ni ñaari usines yi ngeen taal ay Algériens leen moomoon, ay Algériens ñoo fa doon liggéey, taal ngeen leen, amatuñ moyen, dem nañ toogi, léegi Israël moo ñëw installé defaraat ko, léegi di liggéey muy dem Israël. Nee na foofu la xale yi tekk door a xam li xew lan la. Nee na bala mu fa jógee waxuma sax saafa, mais dañ koo accolade jàpp xam ne ko lii nga wax nii kenn mësuñu wax lu mel nii. Donc loolu mooy li jaadu. Man am na fi menn at moo xam ni ñu bari ci ñiy seetaan du ñàkk xam nañ li may wax. Dañ dem ba 31 jub si ñu def ci xutba, mais waxuma la xale yi cotisé wuloon, demuñu cotisé pour baal yi, mais ñi cotisé pour baal dañu dem récupérer seen cotisation. Wallahi dañu dem récupérer seeni cotisation.
Am na solo.
Maroom benn jeune mu ni ñun li ñu amal solo ku ñu xas daf ñuy metti, mais comme yow da ngaa ñëw xamal ñu ñun ñooy ñan, ñu jàpp ci loolu, parce que dañu xamutoon suñu bopp. Yow nga ñëw xamal ñu ñun ñooy ñan, ñu jàpp ci loolu. Li rek moo ñu itteel. Waaye toujours bu ñu déparé xas xale yi, saaboote leen, saaga leen, yow xale yi dootuñu la déglu. Man li ma gëm muy xale yi muy mag ñi, déviation bi am, jalgat yi am, même bi ci biir jàkka yi ba ci commission yi, li ma gëm ba léegi mooy ñàkk xama ko waral. Donc bu ñu defee ndànk xamle, dañ dem ba delloo jàkka rôlam, dañ dem ba jàkka régler problème yooyu yëpp. Gis nga affaire yooyu bi muy door a xew, ñun Yàlla sayda na ko, def nañ ci xutba yu baree bari ci xale yi bi ñu yëgee ni am na ñenn ñuy dem Algérie, am na ñenn ñuy dem noo fële Libye, am ñenn dem Syrie. Ba am ci ndax ko ma ni man diw xam naa ko dem na. Ma ne ko nag mbir yaa ngi bëgg ëpp. Def naa ci xutba yu baree bari, mais alhamdulilah jur na lu baree bari ci ay njariñ. Loolu nag bu ñu demee ba jàkka yi am yëg-yëg boobu, am sax loo xam ne su xewoon jàkka yi waroon def benn xutba unique. Yenn problème yu këtt ni jonn jam xaw ci réew mi jaaxal ñëpp, jàkka yi war a mën a coordonné wu def benn xutba unique ci loolu, xam ni jàkka yi da koy waxandoo. Nga ñëw naan ah man de jàkka ji jël tey wax na ci nangam lu am solo, mu ne eh pourtant man fa mu jëloon ñu ne ah bu loolu dañ nekk dañu xam ni kon benn bit la buy dugg boo xam ni dana régler lu baree baree bare loo xam ni ëllëg ñaar lay jur. Am na xale yu mus a ñëw tàggu ma ne dañoo bëgg a toj benn baar. Baar ba xam naa ko bu baax a baax. Man leen déedéet, baar kenn du ko toj noonu. Su ngeen ko tojee dañ leen tabaxalaat bu ko gën a rafet, gën koo rëy, te duñ ci ñàkk dara.
Te ñoom duñ ko fekkee.
Waaw, te du ngeen ko fekkee yéen. Ma ne toj leen baar ci xol yi. Baar boobu nga wax, boo demee nañ fay naan bu jullitee génnan Muhammad yi, Abdul Qadir, Abdallah, Fatima, Aïcha, bu ñu bàyyoon baar ba, baar ba tëj. Du jar toj, mooy tëj. Kon nag ñooñee fay dem di julli dinaa ni ngeen di fexee xamal seen diine bañ buñ fa demate, buñ fa demate baar bi tëj d'office. Ñu bëgg a dër bopp ndeñ man leen bu ngeen forcé da ngeen dem ma boole leen. Ñu door a bàyyi. Mere nañ ma ci jamono nag. Man am naa 2 at yoo xam ne yenn xale yu bari nangatuñu julli sama ginnaaw.
Di la takfir la.
2 at duñ julli sama ginnaaw. Bu ñëwee fekk même julli juróom, waxal sa juma, mais julli juróom sax bu ñëwee fekk maay jiite, dañuy génnaat taxaw ne le bañ julli ba sëlmal ñu ñëw julli. Troisième lañ ko def, trois fois lañ ko def. Troisième fois bi ma ñëw ba bàyyi bañ sëlmal leen bu ëllëgee su ngeen def la ma génneen jàkka ji. Jàkk ma leen jàkka ji du ma fi nangu ay biddaa.
Ah oui.
Bidaa mooy lan? Ñëw fekk imam boo amee ngaan tardé.
Waaw, boo tardé.
Amul problème. Mbooloo buñ tardé man de mbooloo amul problème. Waaye ñu fekk imam di jiite, nga génn toog ba mu sëlmal nga jënd mbooloo bu nga doon ma dàq leen.
Ñooñu sax amuñu julli sax.
Ñu door a bàyyi jàkka ja. Donc yu mel noonu ndànk-ndànk rek ngay def ba xale yi mën a dellu si. Bu ñegee ni rek tey ay argument yu leer. Argument yu leer. Xool leen Màkka, kuffu aydiyakum wa aqimu salaa. Man bàyyi leen ko xel. Ñu leen di rey, di leen bundu xataal, di tëj. Alxuraan ni leen tey leen seeni yoxo te ngeen taxawal julli, joxe asak. Ma ne foofu ñaar la fa Alxuraan bëgg a régler. Taxawal julli, nga régler sa digganteeg sa borom ba mu baax. Ndax ku foofu baaxul, loo duggati mu yàqu. Ngay imam ngay keneen. Sa digg ak sa borom su baaxul, loo duggati mu yàqu. Ma ne kon mu ni kuffu ak aydiyakum wa aqimu salaa, régler leen seen digganteeg seen borom. Waatu zaka, régler leen seen diggante ci seen biir. Diggante social bi ba ngeen yëgante, bëggante, jàppalante. Ñaar yi bu réglé woo jullitul fu lu ñootu denc jot. Ñaar yi fekk mi ngi am problème, lu ñootu duñ ko jot, day gën a jaxasoo. Kon jàkka mën na réglé bu baax a baax suñuy problème ak ci domaine bu mën a doon, ëppal gi, tataruf bi, inxiraafaat yi, lépp jàkka mën na ko réglé ba teg ko ci yoon. Waaye kañ lay am? Bis bu jàkka amee imam boo xam ne imam la. Waaye imam bul dañ la ni rek faate ak saar yomb na, nga dem rek jiite ci loolu. Ñooñoo tam bu dee man ca laa bokk, nanu ragal Yàlla. Su ma ca bokkulit ñaloon dañ ragal Yàlla, ñu xam ni mbiram jàkka du lu ndaw. Te li nga dégg Cheikh Tidiane, Oustaz Cheikh, metti na trop. Mosoo dégg mukk église bu xëccoo ba tëj. Jàkka rek. Moo tax ñu naan 95%, mais lu mu ñuy jariñ? Yaa ngi dégg barki démb jàkka ju tëj matagul une semaine. Ci xëccoo lan? Imam ba nee na ko defal commission, mu bañ ñu def commission. Ñoom jaar ca kaw def seen commission. Ñëw commencé récolter imam ba kii. Barki démb ci wàqi naan matagul une semaine, média bi wax na ko.
Ba mu yegg ci ñu tëj ko.
Fan lañ jëm? Jàkka yow nga nekk sabab ci jàkka ju tëj. Nga dee dajeek sa borom fekk jàkka jaa ngi tëjate, yow sabab nga ci. Lan ngay wax sa borom? Man ne nañ ragal Yàlla ci jàkka yi. Nañu dellu ñu génne suñu xalaati bopp, suñu bëgg ba bopp. Wa anna al masajidillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan jooju nañ ko jëmmal. Yàlla nee na wa anna al masajidillahi, jàkka yi Yàllaa ko moom. Fala tad'u ma'a llahi ahadan, bu leen ca dugal kenn ku dul Yàlla. Dugg ci jàkka, def la Yàlla santaane, jaar fi Yàlla santaane. Buñ ko defee jàkka doxaat rolam, suñ tolof tolof yépp jàkka dana ko réglé. Jàkka na am commission sociale. Koñ bi yëng nga ni diw ak diw dañoo réeroo, diw ak soxnaan dañoo réeroo, diw ak doom dañoo réeroo, commission boobu na toog ñu waxtaane ko, dem waxtaan ak ñooña. Gis nga buñ ko defoon, wallahi léegi dossier police yu baree baree bari dana wàññi ko, taman xam naa ci dara. Xam naa ci dara. Kon na waa jàkk yi gën a dimbalante. Maamu mi nañ dimbali ñi ñuy fal. Nañ seet ku mat imaam ci xam-xamam, ci jikkoom, ci xol Yàlla rek ko xam. Mais liy feeñ ci lañ mën a àtte nit. Jikkoom, xam-xamam, ñu fal ko. Buñ ko falate nañ ko doyloo, bàyyi ko mu def la ko saree jàngal. Bu juumeet imaam ci boppam bu mu rëy, na nangu nag ñu orienté ko, na nangu ñu jubbante ko, te nay waxtaan ak waa jàkkum di déggoo ñoom.
Jërëjëf.
Buñ ko defee jàkk doxaaraloom, problème yëpp jàkk mën na koo régler. Wallahi léegi dossier police yu bare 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 dana wàññeeku, dootuñu ko gis.
Jërëjëf imam Youssouf Abdourahmane Ka. Imam, bu ñu la déggee mooy feeñalal nga ñu ne jàkka buñ koy tudd imam baa tax. Lii wala fii wax naan kuy walandoo ku ko dëbbulee tax. Mais bu ñuy tudd jàkka it imam jaa tax. Feeñal nga ne Alaaji Omar Fouti Tall rahmatullahi alayhi waxoon na ne imam dafa war a doon imam bu xam li xew ci àddina bi. Maanaam doon imam bu branché wu, xam ne da nga xam li xew toujours nga mën koo régler. Mais imam boo xam ne, xam nga imam bi nga fi tudd léegi ngay tudd ris mu naan la ab dëkk la wala ak nit la. Tem doon mouvement islamique boo xam ne jëmmal nañ ci àddina bi loo xam ne histoire dootu ko fàtte ba pencam Yàlla di taxaw. Nga toog naan lii lan la, xam nga boobu imam tey bu taxawee buy wax lan lay wax. Kooku amul réseau bu ñu ko sañee wax. Bon, feeñal nga ne jàkka dafa am rôle boo xam ne daf ko war a suye ci fexe ba corriger yenn xalaat yi ñu dugal ci mag ñi ak xale yi. Parce que xalaat yooyu moo indi li xew ci àddina bi tey, ñu caricaturer l'islam ne diine terroriste la te fekk sori na ko torop. Ñu caricaturer jullit bu mënti ko toon na la terroriste te fekk sori nga ko. Loolu nag comme ni nga ko waxee dañ koy xoddeeku ca ba nga lëkkaleegut. Laata xalaat yi dugg ci ñun lañ ko war a écarter. Imaam it kaanal mafrud ñu xam ne am na luñ war lu leen war te du leen wàcc. Ñu teel cee taxaw. Gis ne loolu kat ñun ñoo ko war a xamal nit ñi, ndax ñoo xam danger bi, ñoo xam nu mu toll. Liñ leen di naxee mooy dugal leen ci diine bu dévier leen te war naa ñàkk. Wax nga fi xale yoo xam ne su xali nga leen Ñi waroon dem Libye, ñi war a génn dem Syrie, te ñu bari biñ déglu discours yooyu xam nañ ne fañ leen jëmee ne ñe leen fa jëmee la ca seen njariñ nekk, mais ñoom seen njariñ nekku ci. Loolu lu jar di bàyyi xel la. Xale yi parfois dañ leen di dugal ci mbir moo xam ne dañ leen koy taarloo bañ jàpp ne seen njariñ te fekk ki leen di programmer moo ci am njariñ, mais ñoom amuñ ci njariñ. Loolu dañ koy bàyyi xel bu baax. Te mën nañ liggéeyal l'islam fii ñu ne. Bi xaddi nasar ngay dem Libi, bi xaddi nasar ngay dem Syrie, bi xaddi nasar ngay dem Mali, bi xaddi nasar ngay dem ci bokku arab, mën nga liggéeyal l'islam raw foofu te duñ la tuddee kenn ci tur yooyu nga xam ne foo ko tudd ñu xoolaat borom. Tayib, feeñal nga ne yonent bi dafa waxoon gaa yi kuffoo aydiyakum wa aqimu salaat. Ay alquran bu mu doy waar, mu doy kese. Kuffoo aydiyakum wa aqimu salaat. Ñun ñëpp buñ ko defoon rek àddina bi nekk ci jàmm joo xam ne fi salaamin wa amaan. Maanaam doy na assurance, doy na garante. Ñu xam ne lii mooy li nga xam ne slogan bi gën a mag suñ téere andi ñu ko, yonent jàngalal ñu ko. Ko am professeur bu toll noonu nag mu jàngalal luñ mel, dund fi la neex Yàlla mu dund ko, doon dund ci jamono bu gën a lëndëm bi nekk tey. Ndax jamono bi muy déclaré ne Yàllaa ko yónni, ko kenn ku nekk xam ne fa mu ko doon waxee, ku ko fa ñemee wax mbir la woon.
Dëgg la.
Ko fa wax ba am ci ndam lu toll nii, kon ñun waroon nañ mën a continuer bi. Kon mel na ni sikk am na, mais sikk bi ci ñu na. Waaw, ñu situé sikk bi ne ñun la, ñun ñu nangoo ne ñoo war a wéyal message bi. Kon ñun ñoo war a toogaat xool sa bopp, kenn ku ne ne li yàqu ci man la bokk rek mu jeex. Tey Imam Ahmed, bëggoon nañ xam ndax xam naa waxtu yi li ci des ma bëreetul, ndax dana dagan jëfandikoo jàkka ci politique? Bu fekkee dagan na, luy womman nit ki ba mu exploité mimbaru jàkka pour politique?
Fi imaam Youssouf daanele, dafa am loo xam ne day dellu ci responsabilité imam, xam tamit responsabilité yi, maanaam ashuuru bil masuliya, mu am sensation ci responsabilité am ak li muy incarné. Comme ni mu ko waxee sànq, man 31 décembre bi passé bi muy jub ci jumaawam laa jullee. Mais bu sëlmalee, bu jullee ba pare, da ngay gis impression yi ak nit ñi, commentaire yi ñuy def. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne dañuy yàkkamti pour ajjuma jot mu coïncider ak benn événement pour ñu mën a dem dëkklu imam Youssouf Kalam cay wax.
Alhamdulillah.
Parce que xaq bi muy jox mawdu bi, buxuus yi mu ciy def, dugg ci internet bi, dugg ci kutub bi, dugg ci, gis nga istidaadul xutab, lu exercice bu méttee méttee métti la. Bu fekkente ne nag doo def li ñu naan tàngal ceeb, nga ñëw dugg, nga ñëw rek gis benn kitaab, nga daal di copier kitaab bi, daal di ñëw taxaw wax, wala xutba boo xam ne moom ngay def at mi yëpp, wala bu fekkee loolu nag exercice bu yomb la. Waaye bu fekkee xatib bi jox na ko solo, xam ne ñi nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañuy toog tey bëgg xam xalaatu lislaam ci lii, bu boobaa dañuy yàkkamtee dem ca julleekaay ba pour mën a recueillir information mu mën leen jariñ ci seenug dund. Li nga wax, question bi nga posé, wax nañ ko sànq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon utiliser minbaru juma, xadis yi nga xam ne dañuy nettali, am na xadis bu ne kaana iza saidal minbara sallallahu alayhi wa sallam ala sawtuhu waxmarrat aynah ka annahu munziru jaysh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon def bu yéegee ci kaw minbar, day xam ne lii occasion la, parce que foofu nit ki sensation bi muy am dafa nekk ay moment yu doy waar, day réceptif. Da doon def bu yéegee ci kaw minbar, kàddoom day kawe, bët yi day xonq cur, day wax mel ni ñi muy wax da leen di wax noon baa ngi waaj a dal seen kaw, mel ni kuy yeb ñoo xam ne nii dañoo jëm ci guerre. Pour lan? Pour message am bi nga xam ne moom la bëgg a jàllale. Li nga wax indi woon na coow ci réewu islam yu bari. Est-ce que tribune juma war nañ ko jëfandikoo ci ay mbiru politique? Indi woon na coow ca Misra, ci Égypte, ba ñoom dañ cee génne woon benn qaanuun, benn loi, ñu tere loolu, minbar bi bu mu nekk lieu de propagande, parce que dafa am ñoo xam ne dañu ko doon jëfandikoo tamit pour seeni parti, pour seen campagne électorale. Te est-ce que loolu jaadu na? Parce que yow imam bi, ay sensibilité yu bëri ngay jiite. Par exemple, ci misaal, tey fii ci Sénégal élection présidentielle war a am, yow nga nekk imam, nga taxaw jàkkaarloog ñii di julli, nga ne leen votel leen parti diw.
Wala parti diwkat nangam ak nangam wala yu mel noonu, yooyu mën na indi ay rëq-rëq. Kon loolu day dellu ci responsabilité xatib bi. Mais bu fekkente ne moom xam na responsabilité am lan la, am na nag sañ-sañ pour yi nga xam ne moom mooy xew ci réew mi ni mu ko gisee, mu indi ci opinion, indi ci point de vue l'islam. Bu ko defee nag mu bàyyi nit ñi ak seen liberté de choix. Kon jullit ñi dañoo war a sentir, waxuma la sax ci juma, ci xutba bi wala ci yooyu, mais même julli gi ñuy julli, maanaam al imam Hasanul Banna daf koy nettali ci téere Majmuatu Rasail, mu tuddee ko muy bunt bu mu tuddee an nuzumu salaasa, ñetti système yi nga xam ne moom moo nekk ci biir julli.
Jërëjëf.
Moom nee na julli waruñu wax ne politique wala na, mais moom nee na biir julli sax système yi nga xam ne dañ koy doxal ci àdduna, boo ko xoolee ci biir julli da nga koy gis. Mu ne julli, mu ne am na ab dictatoriya, am na ab shuyuiya, waaye am na ab démocratiya. Dictatoriya bi mooy lan? Mooy imam bi bu nee allahu akbar, yow amatoo droit génn ci julli gi, amatoo droit wax sa waxi bopp, amatoo droit lijjanti sa mbiru bopp, waaye da ngay tënku ci li nga xam ne imam bi ci loolu la ne li leen boole. Loolu lu gën ci dictatoriya la jël appliqué ko foofu. Waaye tamit am na ab démocratiya. Ab démocratiya mooy lan? Mooy nit ñi doo leen jëmale rek foo bëgg, waaye ñoom tamit dañu am seen mot bu ñu war a wax. Looloo tax imam bu juumee, même xale bu ndaw danaan ko subhanallah. Bu yàqee aaya Quran, xale bu ndaw danaan ko imam, déedéet, aaya bi yàq nga ko de, nangam la. Loolu démocratie passé wul loolu. Waaye ashuyuiya, li nga xam ne mooy communisme, dafa nekk ci biir julli, parce que julli bu ngeen sàppee, du ñu xàmmee buur bi, du ñu xàmmee ki ñu yilif, du ñu xàmmee ki am, du ñu xàmmee ki ñàkk, du ñu xàmmee xale bi, du ñu xàmmee mag bi, du ñu xàmmee couleur yi. Kon loolu parce que communisme dafa ñëwoon pour dindi li nga xam ne moom mooy classe sociale yi, nga xam ne dafa am nit ñoo xam ne ay bourgeois lañ, am nit ñoo xam ne dañoo bokk ci basse classe. Julli ñëw pour dindi loolu.
Jërëjëf.
Islam dafa nekk loo xam ne ni lu sub lu am globalité la, mais nag loolu il faut jullit ñi am yëg-yëg boobu, xam li nga xam ne moom moo nekk seen diine.
Jërëjëf imam Ahmadou Sow. Imam, bu ñu la déggee mooy feeñal nga ne li nga xam ne moom la l'islam du nangu, benn waay bu am partem toog ci mimbar di ko campagnal, parce que su boobaa boddee konte sax lay jur ci biir jàkka ji. Mais l'islam la Maane a charia, benn imam toog ci mimbar xamal nit ñi seen waajibu xaw mi leen war ci seenam réew, xamal leen ni réew mi war a doxee, xamal leen dañu war a taxawee, mais toog féetee ci benn parti di ko campagnal, feeñal couleur ci jàkka ji moo jaaduwul. Tey imam Mansour.
Waaw, li mu wax rek la ñuy dëggal, wax ne diine bàyyiwul dara, te lépp lu diine waxtaanee rek war nañ ko mën a waxee ci minbar, ndax maa farat naa fil kitaab min shay. Yàlla bàyyiwul dara, te subhanahu wa taala wax nañu sax moom bu campagne jotee ñun kan lañ war a campagnal. Su boobaa nag xëy na ni mu waxee noonu la ñuy def, du ñu wax ne voteel leen parti diw wala voteel leen diw, waaye sañ nañu wax ne allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Yàlla subhanahu wa taala nee na yéen jullit yi bu ngeen di fal, fal leen ki gën a dëppoo ak critères yi. Su boobaa ñu nit bu ñu demee ci jàkka yi, ñu xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na politique, te ni mu ko waxee noonu la ñu ko war a jalaatee waxee ko noonu. Te it yonent bi ci Makka, ci Médine, lam fa doon def génnul politique. Waxoon naa léegi ne bu doon réew la dañ naan mooy chef d'état bi, moo doon chef militaire bi, lañ fa doon doxal moo koy doxal, te loolu yëpp politique la. Xam nga Cheikh Tidiane bi tey politique mooy dund bi, politique mooy la vie, donc politique mooy alxuraan. Man noonu laa ko jàppee, li ñuy wax ci minbar bi yëpp politique la, waaye bu ñu demee nag ba nga xam ne ay parti ak ay falak ta moo tax ñuy wax it, loolu ñun am nañ ci suñu kàddu, waaye nañ koy waxee lañ ko la ñu war a xoolaat.
Jërëjëf imam Mansour Sall. Imam, buñ la déggee dund bi àddina bi yëpp politique la.
Yëpp politique.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu doon def ca Madina politique la woon. Mais ñun liñ sañut mooy politique boo xam ne day indi boddeekwante, am fu feeñal sa péete. Mais sañ nga nag orienté nit ñi ci leen war ci seenam réew. Imam Youssouf.
Waaw, li ñu wax rek laay confirmer. Kenn amul droit ne ci minbar di waxal benn parti mbaa benn leader politique. Loolu kenn amul ci droit. Ku ko def, def nga lu xaraam loo xam ne mën naa tas jàkka ja, mën naa tas jullit yi. Ndax itam imaam boo kàbbaree amul ku nekkul ci sa ginnaaw.
Parti bu nekk sa ginnaaw, tariix bu nekk sa ginnaaw, association bu nekk sa ginnaaw. Donc yow te ba nga kàbbaree kenn ñëwul laaj yow foo bokk, kon yow soo kàbbaree kàbbaral pour ñëpp, sooy discours discoursal pour ñëpp. Donc côté boobu moom nañ ko moytu. Lépp lu jëm ci diaaya li xisbin muayyan aw qaid muayyan, maanaam pour parti bu ñu xam wala leader bu ñu xam, loolu nañ ko moytu bu baax a baax, dafay yàq. Li ñu wax it ma confirmé ko, waa li ñu sañ mooy li ñu tuddee politique générale, mën nga ci wax maanaam politique ci jëmmam. Bu ngeen di tànn maar nga man nga ni man dinaa koy def, jàpp naa ñeen dañ koy def. Bu campagne jotee dama ni nit ñi xam nga ñu bëgg bu njëkk dañoo wax ne wote xaraam na. Loolu alhamdulilah def naa kenn waxatu ko. Déggatuma ko en tout cas. Waaw, bu ko defee da nga ca participer pour sensibiliser nit ñi, xamale ni wote xaraamul. Mais waru garlawul, nit ki da ko war a def. Donte nag comme constitution réew mi ni mu tëddee maye na kum neex wote, kum neexul bàyyi, xëy na looy tax kon du ne farata, waaye xaraam moom jigewu ko. Li ma gën a gise man, li ma gën a jàpp waajib la. Ndax seede la. Ñett ba ñeent ak juróom ñooy laaj réew mi. Nga ñëw ni man seede naa ne diw dey moo gën a baax ci réew mi ak waa réew mi. Boo ko ajul ci sa bëgg-bëggi bopp yow, wala diwee sama nangam, wala diwee na yooyu, boo ci génnee sa xel ba mu set wicc, nga ñëw rek jàpp ni diw mii de man ci li ma xam moo gën ci réew mi, nga tànn kooko, boobu voté ma ni bu dul farataat jege na ko lool, ndax seede la. Seede boobat nag ca ngay moytoo seede loo xam ne xamoo ko, wala seede loo xam ne dafa nekk contraire ak la nga xam. Loolu nag ñu bari léeg-léeg mu dal leen. Bu ko dee ñun foofu bu ñu ko moytoo rek, nañu moytu daal ku la defal nangam ba tax nga ñëw di ko waxal. Ku la defal nangam ba tax nga ñëw di ko waxal, wala ku la defal ba tax nga ñëw di ko dal di ko xeeb. Wala nañu moytu sukkandiku ci li ñuy dégg ci média bi ak presse bi, ba di wax ci ay nit loo xam ne jaaduwul, waruñu ko wax ci ñoom ci kaw minbar, parce que minbar ñëpp dañ koo bokk. Waaye bu dee da nga wax orientation boo xam ne ñëpp a ko bokk, ñëpp ci yem, sens bi dem neen wote ji, wote seede la. Boo dee ba ci mbañ gàcce bi, seetal la dal sa xel, ka nga jàpp ni moo gën tànn ko. Comme tey bu julli jotoon nga ne ci àll xamoo xibla, looy def? Dañ la ni seetal fa nga gën a yaakaar ne mooy xibla, nga jëm fa julli. Même bu dul xibla julli ga wér na. Kon tey bi nga demee ci vote bi, nga dem ci mbañ gàcce bi, nga ka nga jàpp ni moo gën sa digganteeg Yàlla, xoola ci benn intérêt wala mbokk wala dara, nga xool loola, ka nga jàpp moo gën nga jël wateel kooka. Bu gënee alhamdulilah, bu gënee itam yow wàcc nga en tant que doomu aadama. Kon seede boobu nga leeral ko nit ñi bañ xam ne seede la, xam ni engagement la, yooyu jàpp naa ne moom ma neex sax ko ci minbar ci xutba, ndax loolu la nit ñi di déglu si. Kantaa nag di ayal kenn, propagande kenn, nañ ko moytu, loolu day yàq suñu liggéey. Bul xas itam kenn nag. Ki nga yow xoola ku la daa ko, mais bul xas kenn. Ab imaam na moytu ne ci minbar di xas nit ak ku mën a doon. Na moytu ne ci minbar dégg nett lu nekk ci diw mu ñëw di ko wax ci minbar di tudd turam, yooyu na ko imaam yi moytu. Nañ joxe ay critères ku mel nii ak mel nii, bu ko defee nag nit ñooy boroomi xel la ñu dem tànn ñoom ca la nga wax kañ jàpp ni kooko ca moom la loola ne. Donc
jërëjëf Cheikh Youssouf, yonent bi defe naa daawul wax loolu, fa ma baalu qawmin la daa wax.
Ay jërëjëf, jazakallahu xayran.
Wóor na ma ne jëf ji kat ñi ngi koy adressé Mansour Sall, mais bu toogee ci minbar bi fa ma baalu càlleen lay wax. Ñu xam ne waa càlleen am na ci koo xam ne jalgati na tey, mais duñ tudd turu kenn. Ba ma fa ma baalu qawmin. Ñun nag tey dañuy toog ci digg jàkka adressé benn tur, tudd tur, tudd kuréel. Ko defee jàpp ne da ngay réparer te muy saafara su jur jàngoro. Ba imam, bëggoon naa ko ma leeral benn mbir, daa waxtu dab nañ daanaka. Dafa am ci ñu sukkandikoo ci mimbaru juma, importance bi ma am ba sukkandikoo ci araamal politique, ne li mimbaru juma mën a def politique mënu ko def, ndax da nga d'accord ci loolu?
Loolu dañu xamul lan la politique mën a def ak minbaru politique. Xam nga minbaru juma, masalan tey kenn ci noonu bu demee ci assemblée ba, saa yi ko neexee mën na gis président, su ko neexee mën na gis ministre bi, bu mu ci doon nag, wax ak moom ca lam jàpp ne war sa joxoon ca domaine am. Loolu est-ce que imam mën na ko? Mën nga toog imam bi mën na toog fii ak lu mu rëy rëy, toog fii un an bëgg audience président du ko am.
Yokk ko mën naa doon 200 kay 300 doo gis.
Mu ngoog kon nag mu ngoog.
Président mën naa fal bu jeexal sax doo ko gis.
Ci ñoom ñi Ci ñoom ñi politique ngay jaar pour gis président.
Jeex na. Ci ñoom ngay jaar. Ñi nga wax naan lim benn bar téeméeri ca ñoom benn miir lim ca man téeméer mënu ko. Ca ñoom ngay mujj jaaraat, waxal ñu nangam, déclaré nangam, dañoo bëgg gis nangam, nu ñuy def. Bu ko defee kon encore da ngay ne ci assemblée ba wax Sénégal yépp lay déglu di la seetaanandoo. Sa minbar yow doo nga sa minbar ak ña la ña ñëw julli si. Bu ko defee kon loolu Maanaam dafa am lu ma wax ay xale, fekk naa ay mbokk ca Tamba ñu dem ci fatwa boobu. Man leen erreur la. Man leen fatwa boobu ki ko def, buñ ko examiné woon tey ci wàllu politique du am certificat.
Xamu ko de.
Waaw. Te politique xam-xam la. Dañ koy jàng ba ci agrès, jàng ba ci université yi gën a kawe. Di ci diplôme, am diplôme yi gën a kawe. Loolu nag koo xam tey buñ ko examiné mënu ci am certificat, bu ci bëggee def fatwa dafay juum. Donc yooyu yëpp loolu rek loolu doo ko andi. Mufti Arabie Saoudite bii jiitu benn baas rahmatullahi alayhi, dañ ko laaj ni ko ndax dem ci parlement wote dagan na pour dem ci, mu ne waaw, bu fekkee ni wote moo lay mën a yóbbu ci parlement ba, kon dana jaatu nga bindu nekk candidat ñu fal la nga dem par lu tax mu ni ña fa nekk dañ leen a war a wax diine, eggale fa daawa bi, te comme munoo faa eggale daawa nag lu dul ci bunt boobu, kon dafay jaadu nga dugg fa ci bunt boobu demee nga eggale fa daawa, ndax ñooñu daawa na egg ci ñoom. Benn baas loolu may wax mi ngi ci téere boo xam ne Fathiya Kan rahmatullahi moo ko bind ci seen tajriba bi ñu defan ci Lubnaan. Téere yooyu ñu bari am nañ ko, boo dee fekk fatwa boobu.
Jërëjëf Imam, gan kàddu ngay tàggatoo?
Xanaa rek wax dafa jafe. Tey mbooloo lañ, surtout ay kilifa imaam yi, donte ñenn lañ ci. Bu suñuy kàddu bu ci amee lenn wuteeg teggin, ñu ngi jéggalu déglukat yépp. Bu ci amee lenn lu niru yàq, ñu ngi jéggalu. Defar dong ñu tax a jóg. Yàlla seede na ko, mais nag nit matul, ku matul mën ngaa juum. Kon ñu ngi jéggalu ñëpp, di la dellu sant, di la gërëm, di sant barab bi ak moyen bi. Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla ko Yàlla gën a barkeel, Yàlla sàmm ñi fi nekk ñëpp, defal leen sutura àdduna ak àllaaxira, teraanga àdduna ak àllaaxira. Yàlla gindi jullit yëpp bañ teg bi siraatu mustaqim. Yàlla dellu si rolu juma, fal lañu ay imam yoo xam ne ragal Yàlla lañ te xam la ñuy def, waaye ñun ñu na nga leen a topp, déggal leen ba jàkk dellu si rolam, defaat lam doon def. Lii lay ñaan suñu borom. Yàlla jéggal ñëpp, Yàlla yërëm ñëpp. Bépp jullit fu mu mën a ci kaw suuf te feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku jiitu ku mu mën a doon ci ñoom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko. Ñun Yàlla boole xol yi ci ragal Yàlla, boole suñuy kàddu ci dëgg ak njubam gi. Man na ko Yàlla nañ ko defal. Ñu ngi leen di gërëm yéen, di leen siyaar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Mansour, gan kàddu ngay tàggatoo?
Ñoo ko bokk. Xanaa santaat Yàlla rek, sant la ci débat bi nga xam ne def nañ ko te mu riche lool nag, génnee ci ay xalaat yu bëri. Waaye lenn rek la ñuy dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon suivre, mooy bu kenn jël loo xam ne mënuloo ko. Lu waay di lu ñuy jox waay pour mu def ko, waxuma sax imaam, waaye lépp ci réew mi, li tax crise bi toll fi mu toll mooy foo dem da nga fay fekk ku toog ne maa mën, te wóor na ko ne munul, muy jéemantu. Jéemantu boobu nag moo ñu dugal ci li ñu nekk nii. Kenn ku nekk bu doon la mu jël mën na ko di ko def, su boobaa coow du bëri te jàmm dina na ñooy.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Ahmed, gan kàddu ngay tàggatoo?
Jërëjëf Mudir, xanaa di la gërëm, di la jaajëfal bu baax, di gërëm sama mag encore une fois al imam Youssouf Ka, di gërëm imam Sall, di ñaan Yàlla defal ñu xéewal, wàcce jàmm ci suñu réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nga xam ne ñi ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision DTV ci seen émission bi ñuy tuddee ëttub l'islam. Lii la Yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu. Lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetalee ko nii, lu ci manqué ci matadik ñun ñi ko doon def la, ñoo ngi leen di koy jégalu. Ñoo ngi dellu gërëm suñu invité oustaz Ahmed Sow, di ko ñaan Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bum neen, Yàlla na ko Yàlla def ci misaani asanaati. Di gërëm imam Mansour Sall, di ko ñaan Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bum neen, Yàlla na ko Yàlla def ci misaani asanaati. Di gërëm imam Youssouf Abdourahmane Ka, di ko ñaan Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bum neen, Yàlla na ko Yàlla def ci misaani asanaati. Di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm waa régie bi, di gërëm caméraman yi, di gërëm ñi nga xam ne ñooy féete woon ci wàllu éclairage. Di leen jox rendez-vous dox daje àjjuma bi di ñëw insha allahu mawlana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب.